A'uuzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, ci barab bu tedd bi, ni ko mu assasatul Wafa bi huquqil iman baaxoo defee ci waxtu wu nekk, ñu tànn kenn ci borom xam-xam yi, jox leen thème yu ràññiku ngir ñu waxtaane ko ci barab bi. Su ko defee jullit ñëpp mën cee jariñu. Tey jii ci alxames ji, ni ñu leen ko waxe woon, ñu ngi fiy dalal Cheikh Mouhamadul Mamoun moom sëñ Mouhamadul Fadal moom Cheikhul Khadim. Ñu war a ànd ak moom nag ci thème bu am solo, muy at tasaamux, te mooy yaatu dënn. Su ko defee, ni ñu ko baaxoo defee nag, képp koo xam ne jaar na fi, ñu xamle tuuti ci ay jaar-jaaram ak yëngatoom ci wàllu xam-xam. Moom Cheikh Mouhamadul Mamoun mi ngi jànge alquranul karim ci Daaru Salaam. Gannaaw bi ci la dem ci kër ma sëñ kër ma ñaaw silla ba mook Cheikh Abdou Samad di kenn ci mbooloo mu assasatu Wafa yi, bokkoon nañu, tase woon nañu foofu di jàng. Gannaaw bi nga xamante ne jeexal na am njàngam foofu ci wàllu alquranul karim, ci la ñëw Touba, tàmbale ci daara ju mag jooju ci jumaa ji, te sëñ As Jaxate daa fa jàngale xam-xam. Foofu fa la dalee xam-xamam, njàngum xam-xamam. Gannaaw boo xamante ne bàyyeekoo na foofu itam, ci la dem Dakar, tàbbi ci école franco arabe ya fa nekk, jàng fa ba jeexal fa. Gannaaw bi ci la génn réew mi nag ngir yokk ay lijaasaam ak jéegoom ci xam-xam. Ci la dem nag ci dëkk bu ñuy wax Jazair ci Algérie, foofu fa la jàngee. Gannaaw ba mu fa jógee itam nag, ci la ñëw Maghrib, maanaam Maroc gi, fa la continuer am njàngam, jaar ci kulliyatul xuquuq. Gannaaw bi ci la dellusiwaat ci réew mi, ci université bu Cheikh Anta Diop bi. Foofu itam jaar na fa ci kulliyatul adab wal ulumul insani, ci xismu luga al arabiya. Foofu itam fa la génne. Kon mën nañoo wax ne kon lii ñu koy waxtaane loo mën na lu mu xam la, mën na cee wax bu baax a baax a baax. Jamono ji ñu toll nag, ay yëngatoom mi ngi jëm ci taxawu taalibe yi ak yar leen ci biir réew mi ak bitim réew, ak taxawal ay daara ak di ko saytu. La way juróom yu tedd ya nekkoon ci loolu la nekk di ci yëngatu. Bu ko defee kon, incha allahu taala, moom la ñu fas yéene àndal ci waxtaan wi. Ñu fàttali mbokk yi rek ne leen suba incha allahu taala fas yéene nañoo dalal docteur sëñ Mbay Jóob. Su ko defee ci sëñ Mbay Caam, waaw. Su ko defee ci ajjuma ji, waaw, ci dibéer ji ñu jëm, sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir moom la ñu fas yéene àndal, mu ñëw waxtaan ak ñun ci xikaayatu saalihina, ni ñu leen ko diggee woon ci ay bis gëla wees woon te mu amoon ay gàllankoor. Su ko defee ci altine ji, professeur Ibrahima Thioub, nga xam ne moo doonoon ancien recteur bu université Cheikh Anta Diop, moom la ñu fas yéene àndal, moom tamit mu waxtaan ak ñun ci sëñ Touba fan la fekkoon société bu Sénégal, waaye fan la ko yóbbu. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci ayu bis yi. Su ko defee bu ñuy jeexal itam, incha allahu daañu leen limal rajo yi nga xam ne ak chaîne YouTube yi nga xamante ne ak télévision yi nga xam ne dañu koy jàllale. Ñoom nga xam ne boobu ba léegi bi waxtaan tàmbalee ba léegi ñu ngi koy jàllale. Bokk na ci yooyu, mën nañ cee tudd rek rajo Daaru Muxti bi nga xam ne direct la koy def ci chaîne YouTube bi. Mën nañ cee tudd Alofa Daaru Muxti, moom itamit direct la koy def ak Facebook bi. Su ko defee Bawal Daaru Média itam moom tamit da koy def noonu, Touba Vision itam da koy def direct. Su ko defee képp koo xam ne itam waxtaan yii fi jàll yittewoo nga ko, mën ngaa dem ci Telegram bu Al Wafa Daarul Muxti. Al Wafa Daarul Muxti, boo duggee ci Telegram boobu 2006 ba waxtaan wi nga xam ne moom la ñu mujjee def, képp koo xam ne soxla na ko, bu jaaree foofu dana ko mën a am. Su ko defee incha allahu li ñuy def mooy dañuy jébbal kàddu gi sëñ bi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko tawféex, Te defal ñu ko. Képp koo xam ne itam lii muy waxtaanee am na laaj bu aju ci loolu, mën nga koo bind jébbal ko ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu laaj yi. Su ko defee bu waxtaanee ba noppi dina ci andi ay tontu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله السميع العليم الباقي القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xam naa ba ñu tàmbalee lenn rek, dañuy tàmbalee siyaare njaboot gu tedd fi teew, masawu leen xew-xew bu fi jàll te ñu bokk ñun ñëpp, ngeen xam ko, mu di ñibbik àjjana sunu mag, sunu kilifa ku tedd, sëñ Mouhamadul Moustapha Habsa ak moom sëñ Modou Awa Balla. Ñu koy ziyaare mbokk yëpp, di ko jaale sunu bopp, leen ko jaale, di teg ziyaare bi ak njaal mi ci loxol sunu xarit, sunu mbokk mu tedd mi Cheikh Abdoul Bachir mu yor kaddu kër gi, ak Cheikh Abdou Samad rakkam ju tedd ji ak mbool mbokk yi fi tedd yëpp. Ñu tegal ko ci loxo Cheikh Mouhamadul Bachir Anta Ñang mi xalifa borom daaru ak njabootu borom daaru gépp ak njabootu Cheikh Sëñ Moustapha Absa gépp. Di leen ko ziyaare yéen ñëpp. Ñu jàllale ko ba ci borom jataay bi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ziyaare ko ko, jaale ko, ndax mbokkam la ci ay yooni yoon, te mooy borom jataay bi. Ndax jataay bi jataayu lislaam la, jataay bi jataayu murid la, te mooy kilifa ak murid yi. Comme lu ñu fi def rek moom lañu fi def, moom lañu koy defal, lu ñu fi wax moom lañu koy waxal. Di jégalu nag, xam naa ne kàddu yu gàtt la nar a doon rek, te jéem lay doon. Gannaaw bu ñu tàmbalee kàddu yi ci ziyaare dëkk bi ak waa dëkk bi, teg ko ci loxoom Cheikh Amadou Bachir nag ak Cheikh Abdou Samad rakkam bi ak mbokkam yi tedd yi fi teew yëpp, ñu jottali ñu ko ci kilifa yëpp. Te ka ca bopp, ni ma ko waxee, mooy Cheikh Mouhamadou Bachir Anta Niang ak njabootu waa daaru gépp. Gannaaw waxtu yi dafa xaw a xat, li ñu jëkkanteeg ñoo ni ngeen koy waxee, jëkkanteeg waxtu yi, dama xalaatoon rek waxtaan leen ci li ñuy wax tasaamox, mooy yaa dënn. Yaa dënn googu nag muy luñ ci kàddu guñ mën a waxee wax ju bari ju yaatu, waaye gannaaw jataay bi ni mu demee la, dañ ciy tënk yu baree bare rek. Di leen siyaare ci weeru tedd bi ñu nekk, di shahr ramadan mubarak, di ñaan niñ ko tàmbalee nii ba mu sori ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla na àgg ak alhamdulillahi rabbil alamin. Te loolee ci yonante bi jëlee ne awaluhu rahma, wasatuhu maghfira, wa axiruhu itqun min an naar, yàlla defal ñu ko. Yàlla ñu ci yàlla defal ak njég ay yërmaande, yàlla ñu ci yàlla defal ak njéggal, yàlla ñu ci yàlla defal ak ngoreel ci sawara ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waxtaan wi dañ koy tënk rek ci juróom benn point yu gàtt ngir leeral. Danañ ubbi waxtaan wi, wax muy tasaamux, yaa dënn mooy lan bu njëkk bi, ñaareel ba yan mooy xeeti yaa dënn, ñetteel ba lan mooy meññetum yaa dënn, maanaam nit ko bu yaatee dënn lan la ñuy mën a jural, ñeenteel ba mooy naka lañ ko mën a gise ci njàngatum sëñ Touba, sëñ Touba naka lañ ko mën a xoole ci ku gën a yaa dënn ñëpp. Buñ ci jógee, juróomeel ba mooy ay xalaat yu ñu leen di wax rek, juróom-benneel ba mooy dañuy tëj ñaan, barkeeloo ci ay way yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal la ko defoon, ñun tam ñu barkeeloo ci dabbu daax ci ay way, barkeeloo ko te tëje ko lépp jëm ci meloy borom daaru ak mbaaxuk borom daaru ak matuk borom daaru rek. Wa alallaahi tuklaan. Kon nañu wax ci tàmbali gi, gannaaw bu ñu sant yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ziyaara Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi borom jataay bi, ñaan yàlla yàggal ko fi te yàlla yàgg wéral ko ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Cheikh al Khadim lépp mu àggale ko ci sago te nu fekkee ko te ànd ko ak moom. Di ziyaare Cheikh Mouhamadoul Bachir Anta Niang, borom dëkk bi, borom jataay bi, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ba li mu sembu ak li mu sembu yëpp mu àggale ko ci sago te nu fekk ko moom itam te ànd ko ak moom ci barke borom daaru, barke borom Touba. Di ziyaare njabootu borom daaru gépp, ni ma ko waxee sànq rek, di teg ziyaare bi ci loxo Cheikh Mouhamadoul Bachir mu yor kaddu kër gi. Buñ ko ziyaare rek kon tudd nañ ñëpp, mu jàllale ñu ko ci njabootu borom daaru gépp.
Rawatina suñu doomi sëriñ ji fi nekk di soxna Mariama Kunta Mbàkke, jaar nañ këram léegi ziyaare ko, waaye nañ jotali suñu ziyaare ci moom. Di ziyaare itam suñu mbokk suñu Cheikh Astou Faye, moom itam ñu seq yu bëree bëri. Dama koy wax moom suñu mag la, suñu nijaay la, ndax suñu nijaay dañoo màgg doog moom wala réewoon teg moom, ànd ak moom yu bëree bëree bëri. Ñu jotale ñu suñu ziyaare ci boor. Di ziyaare mbooloo mi taxawi Al Wafa bi, di leen ndokkeel, di leen di maa ngi jéggalu de, di leen ndokkeel, di leen sant bu baax ci xalaat bu rafet bi ñu def ak dundoo gi mu dundal lislaam, muy lu am solo loo xam ne yàgg nañoo sàkku ma teew ci, waaye xam naa xat-xati jamono ak ñàkk a toog ak ay yëf yëfaan rek taxoon na mënuñu ko, waaye kon ren biñ ci ànd mënee teew dañ ci sant leen ci sant bu baax a baax. Muy lu rëy rëy rek, ndax dundal ak bokk la, dundal islaam la, dundal xam-xam la. Te fii dëkku Daarul Muxti dëkku xam-xam la, dëkku liggéey la, dëkku wilaaya la, dëkku ngor la, dëkku diine la. Kon ku fi dundal jotaay yu mel nii, yaa ngi liggéeyal borom dëkk bi, di ko liggéeyal sëriñu borom dëkk bi, liggéey di ko liggéeyal sëriñu sëriñu borom dëkk bi di sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bu rëy rëy boo xam ne dañ leen ci ndokkeel, di jéggul nag yeex gi ma fi yàq yeex a tàbbi, waaye sama xol ak sama lépp ngi àndoon ak yéen. Maa ngi ciy siiwar yu bari itam nag, ndax yu bari yu ñuy def ci internet bi ñoo ngi koy siiwar di ko bàyyi xel. Yaatu dënn dafay loo xam ne jamono da koo laaj, ndax jamono ji nekk dafa xaw a doy waar, bari xat-xat, kenn ku nekk naan mana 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 mana, kenn ku nekk bëgg sa bopp, gëm sa bopp, kenn ku nekk bëgg a tëju defe ne lu baax rek yow rek yaa ko yeyoo, te ëppal ci dara baaxut. Te mbindeef yëpp njabootu suñu borom lañ, wal xalaqu iyaalullah. Kon nit ku nekk bu jëflanteeg nit di fonk alalam, ñun ñëpp alal Yàlla lañ, ñun ñëpp njabootu suñu borom lañ. Kon dañoo war a fonk suñu biir ñun ñëpp. Kenn warul ne man rek maa war a am lu baax wala man rek maa war a mel nii, ñeneen ñi sama yoon nekku ci, loolu njuumte la. Kon bu ñu doon laaj ne tasaamox mooy lan, maanaam yaa dënn mooy lan, nuñ koy mën a xamlee taarif, ma ciy proposé benn taarif rek boo xam ne mën naa am sax, ndax damay wax ne Darou Mouhty fu neex a waxee la, waaye fu naqaree waxee la. Fu neex a waxee la, moo fu naqaree waxee la, ndax li ngay wax ñi toog ñi la ko gën a xam dafa bari tabarkalla. Li ngay wax ñi lay déglu ñu ci ëpp ñoo la gën a xam, ñoo la ko gën a man, ñoo la gën a xam ni ñu koy defee. Loolu moo tax mu naqaree waxee. Waaye neex a waxee itam, ndax boo juumee ñuy gàgganti la, kon doo ci am looy ragal, ndax boo juumee ñu ne du nii noonu la, nii la, du nii nii la, kon nag ak cant la. Bu ko defee dañuy wax rek ne la imam Malik waxoon rek radiyallahu anhu, ni kenn ku nekk ci ñun da nga wax juum, wax ju jubbanti la ba mu des borom xabru bi. Kon fii tam ko fi wax rek da nga sa xel day dal, ndax da nga xam ne boo juumee dañ la gàgganti. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Donc moo wax ne kon mën naa wax ne tasaamox boo ko doon xamle, mën ngaa wax ne mooy da ngay jàpp ci li nga am ak li nga gëm. Ngay jàpp ci li nga am ak li nga gëm, nangul keneen ki mu jàpp ca lam am ak lam gëm. Nga yéene lu baax, di wax lu baax, di def lu baax, di ko defal sa bopp, di ko defal ku dul yow, ci àdduna ak àllaaxira ak barsax. Tey diggu doomu ci li ngay def, tey am fulla nag ci défendre say, maanaam aar say sa la nga gëm ak la nga am ak la nga sémb. Bu ma ko baa moo reex dag at huwa at tamassuk bi ma lak wa bi ma tu'min wa qabul ma lil ghayr wa bi ma yu'min bi fi'li al xayri wa qawli al xayri wa niyati al xayri li nafsik wa li ghayrik dunyan wa uxran wa barsaxan wal wasatiyya fi al mawaqif wa saraama fi difaa an al mu'taqadat wal muktasabat wal mashaari'. Xam nga définition bu xaw a kii, waaye li ñu jublu rek mooy élément yi ma ci bëgg a dugal. Da ngay li nga am, li nga gëm, da nga koy jàpp, nangul keneen ki tam lim am ak lim gëm mu jàpp ko. Ngay yéene lu baax, di wax lu baax, di def lu baax ci àdduna ak àllaaxira ak barsàq. Tey digg doomu nag ci li ngay def, doo xabaabal, doo yàccaaral. Waaye nag bu aar sa mbir jotee nag ci la nga gëm ak la nga am ak la nga nas, da nga ciy am fulla nag. Loolu lañ ci ñëw, ndax jamono dafa doy waar te laaj ko li ñu am, laaj nañu aarate ko, ñu ngi koy aar waaye dañ ko gën a aar. Waaw, kon dañ ma wax daanaka kon xaw ma ndax li may wax leer na am déet, waaye loolu laa bëgg jublu ci tasaamox. Waaw, jàpp ci li nga am ak li nga gëm, nangul keneen ki lim am ak lim gëm, di yéene lu baax, di wax lu baax, di def lu baax, yéene ko sa, di ko defal sa bopp, di ko defal keneen, àdduna ak àllaaxira ak barzaq. Tey digg doomu ci la ngay def, doo ëppal, doo xabaabal, doo yàccaaral, doo xabaabal, waaye di aar nag sa mbir, say mu'taqadaat, la nga gëm ak la nga am ak la nga sémb. Bu ko defee bu ñu delloo ci islam yi nga xam ne mooy cadre général bi ñuy waxtaane, ndax fii dëkk ci islam dañ nekk, dañuy wax ne cosaan la ci islam mooy at tasaamuh. Te sallallahu alayhi wa sallam mi waral diine ji, waral lépp, di royukaay bu mag bi, mooy kana mutasaamihal awwal, moo gënoon ëpp ñëpp tolérance. Ñu mën ko gis ci lu bare bare ci ay waxam ak ci alquran karim ak ay Jëf yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran dafa indi ay mabadi, ay principe. Bokk na ca aay ba ñëw ci suratul Baqara ne laa ikraha fi diin qad tabayyana rushdu minal ghayy. Ngeen ko jàng saa bu ne, maa ngi gis ñu bare bari ci yéen kaamil ngi seen loxo. Kon alquran moo njëkk indi xalaat boobu: diine amul contrainte, da ngay gëm bu la neexee gëm, bu la neexee nga bañ a gëm. Kon kooku moo kon diine ji njëkk a jàngale tasamo. Fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Ay uxra ci ay uxra, kum neex nga gëm, kum neex nga bàyyi. Ay bu nekk nag am na contexte bu ko taxoon wax, bu ko taxoon wàcc, waaye loolu tax maa jóg, ndax yéen jàngkati usul yi daf ulamaul usul bari nañ fi lool. Dañuy wax ne nas bu ñëwee ci diine, al ibratu bi umumi lafz la bi xusus sabab. Donc nas bu ñëwee dafa am lu ko tax a ñëw. Alquran aaya bu ñëw am na sababu nuzul. Sababu nuzul boobu nag du tee loolu la moo ko tax a wàcc, waaye maanaama day làmb ñëpp. Kon bu ne Yàlla ne laa ikraha fi diin, ka taxoon mu koy wax d'accord noonu la, waaye xalaat bi dafay des ba faaw. Kum neex nga gëm, kum neex nga bàyyi. Kon tasaama foofu la mën a yem. Lakum diinukum waliya diini, yéen moom seen diine, moom sama diine. Waaw, kum neex nga kon nag ku ne nañ la bàyyee ci la nga gëm, la nga nekk. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Ñii dañoo bëgg yëngu ngir àdduna, ngir yëngu ngir àllaaxira. Ñun nag, ñun murit, ñun taalib bi, ñu yëngu ngir ñaar yëpp. Waaw, waaye kuñ gis nga yëngu àdduna kese suñu yoon nekku ci, kuñ gis nga yëngu àllaaxira kese suñu yoon nekku ci, waaye ñun dañ boole ñaar yëpp rek. Sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon mutasamih maa nafsihi wa maa usratihi wa maa ummatihi sallallahu alayhi wa sallam. Téere yi xadiis yi dañuy nettali ne, te loolu ñu baree ma gën a xam fii, ne bi mu nekkee Madinal Munawwara, xam ngeen ne risaale bi 23 at la, 13 at Makka, 10 at Madina. Bi mu nekkee Madina nga xam ne boo taxaw na ba taxawal état islamique, am na délégation bu jógee fu ñuy wax Najraan, am na ñuy wax beneen dëkk, waaye Najraan moo gën a siiw. Ay chrétiens ñëw Madina. Bi dimanche jotee, chrétiens yi bëgg def messe, di jaaxle fu ñu koy defee parce que Madina amul église. Di ko mun munee ba mu àgg ci ko tedd ki, mu ne waa lu ngeen di wax? Ñu ne ko ah, suñ mbokk chrétiens yi dañoo am jafe-jafe ndax tey day dimanche mu war a nekk bis bu ñu war a taxal seen julli, seen xuddaas, mooy li ñuy wax messe, xamuñu fu ñu koy defee. Mu ne leen fu ngeen koy defee fu dul sama jumaa ji, man maa leen gën a yey ci Isa parce que sama mbokkum yonent la, ñoo bokk ci ulul azmi. Nga xalaat fi ñu toll ku ne woon rek Cheikh Al Mouhamadou Bachir mu tedd mi jumaam ji nañ fi def messe rek tey, bu sàggee yetta la fay fekk, te xaraamul, waaye nag tradition bi ko nanguwul, aadaa ko nanguwul ci ñun, aadaa ko miinul, parce que sallallahu alayhi wa sallam deflu na mees ca jumaam ja sallallahu alayhi wa sallam Madina Munawwara. Kon loolu fa la tasaama fa mën a yem. Ci dundug yonent bi biir këram amoon na soxna soo xam ne d'origine chrétienne la, copte, Maria Qibtiya, cosaanam Égypte la, nekkoon chrétienne. Xam ngeen ne masiix yi dafa am ay pàcc, am nay catholique, am nay protestant, am nay copte, am nay orthodoxe, am nay anglican, yooyu yëpp xeeti chrétien la. Mais fii Sénégal catholique yi fi ëpp, chrétien catholique. Mais boo demee Égypte dañuy nekk ay chrétien mais nekk ay copte. Am nañ seen pape comme ni ko catholique yi amee. Pape bu catholique yi mooy nekk Rome, pape bu copte yi nekk Égypte. Orthodoxe yi am seen copte moom itam nekk Russie. Donc yooyu yëpp xeeti chrétien la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk na koo xam ne cosaanam copte la. Am na sëriñ fii dëkk boo xam ne fii ne dëkk bi fi ne sëriñ bu ko defoon fi ne dañaan woo sëriñ ndax mi ngi ànd ak sagom, waaye teewul copte ba mujj na tuub ba nekk kilifa, nekk ci ummul ummahatil mu'minin. Kon loolu da doon jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mën nañ ko mën cee jàng-jàng bu rëy rëy, ndax ki Yàlla tànn bu demee ba takk koo xam ne cosaanam chrétien la, di copte dëkk ci Égypte, mu koy dëkkoo boole ko ci waa këram, loolu te sama fa la mën a yem ak ubbeeku ak yaa dënn. Am ñetti saxaaba yoo xam ne dañoo xër, jarul ñu ciy xóot ndax seen tur dafa am wuute, waaye lañ doon bëgg a def rek dañoo ñëw kenn ku nekk di wane sa xër. Kenn ku ne ko man daal damay woor sama àdduna sépp, du ma dog, ñaari fan daal lay dog ci at mi, mooy tabaski, bisu tabaski ak bisu korite nga xam koor leen woor leen dafa xaram, sama bis yëpp dama koy woor, 363 jours yi ci des yëpp ci at mi dama koy woor. Waaw, ndax at mi ñaari bis yooyu nga xam ne koor leen woor leen dafa Aram laa dul woor. Kenn nekk ne ko man su ma xëyee ba jant bi fenk damay jàpp toog di xool jant bi rek, ndax bëgg mbugal sama bopp, ndax ma ne na gëm naa Yàlla, xool jant bi rek. Kenn ku ne ko man du ma jege soxna yi, man du ma am soxna, damay far sóobu rek wéy. Kenn ku nekk di jaay sa positif, di jaay sa xër googu ci diine ji. Bi yëf yi àggee ci ko tedd ki sallallahu alayhi wasallam, mu daal leen déet, mbir bi du noonu, man damay woor dog, du ma toog mukk tam di xool jant bi, ndax jantu Arabie Saoudite bu tàng bi koy xool sa bët day yàqu. Yàlla xoolawul kenn jant, ay bët jëriñoo lay jariñ, jëfandikoo liggéey, jàng, yokk xam-xam, yokk sa teraanga, waaye kenn waxul xool ci jant yàq say bët. Te it damay ami soxna nag, damay ami soxna, dëkk ko leen, am ci njaboot, liggéeyal ci yoon xeetu yoon sama xeet. Kon xaabaabal baaxu ci loolu leen bëggoon a jàngal.
Xam nga boo nee damay woor at mépp fu ma toll di woor, kooku bu yàggee sax baaxul ci sa wér gu yaram. Lu koor baax baax ci nit, soo ko dëkkee bu yàggee mu lor la, ndax islam diinul wasat, wa ja'alnaakum ummatan wasatan la wax. Yàlla bu ko neexoon mu ne islam bi koor la lépp, kon ñuy war at mépp, waaye nag xam na ne yërmande jaa tax ak suñu ak li ñu attan moo tax mu defal ñu ko wenn weer wi. Léegi des nag tatawuwaat la, comme neex nga def ko. Waaw, waaye li ci farata mooy shahr ramadan, xam ngeen ko. Toog xëy di xool jant bi tam Yàlla digalu ko kenn, ndax xool jant bi amul njëriñ, du la yokk dara, du yokk xeet wi dara, du yokk diine ji dara. Waaw, ñàkk takk soxna tam du ndam, ndax xeet yi da nga ko war a yokk, ndax génération bi dafa war a renouveler wu. Da it xefsu nas la, ngeen ko xamee, dafa bokk ci al mabadi al kulliya lil islam. Waaw, wattu xeet wi, xeet wi yokk di judd di continuer di liggéeyal islam, liggéeyal diine. Kon léegi su takk ay soxna ci ko man wàññiwu dara. Waaw, alayhi salaatu wasalaam loolu leen jàngal. Mën cee wax lu baree bare nag, waaye ngir bañ a guddal rek dañu indi exemple yooyu rek. Waaye tasaamu dafay yàgg te ci diine ji la cosaanoo, cosaan la ci diine ji. Lan mooy xeeti tasaamu, xeeti yaa diine ji mooy lan? Xeeti yaa dënn ji bare lool, mën nañ ci lim yu bare bare, mën nañ ci gàttal yenn yenn rek. Mën nañoo wax ne tas ba liñ ci ëppal solo mooy nga am yaa dënn ci diine. Mën nga yaa dënn ci ni ngay jëflanteel, mën nga yaa dënn ci sa diggante ak sa bopp, man da nga yaa dënn ci sa njaboot, da nga yaa dënn ci say dëkkandoo, da nga yaa dënn ci fa ngay liggéeyee ak fa ngay yëngatoo, da nga yaa dënn ci sa jaamu Yàlla. Fu ci nekk rek mën nañ caa wax lu baree bare, waaye xam naa xataayu jataay bi moo tax dañ ciy tënk tuuti rek. Li ñu ci gën a ñoral mooy yaa dënn wala tasaamu fi diin. Tasaamu fi diin, defe naa ne li ma wax sànq ci sallallahu alayhi wasallam doy na. Jël ñoo xam ne bokkuñu diine, ñu sa jumaa ju tedd ji Madina dafa def mees, loolu yaa dënn fa la mën a yem. Takk koo xam ne d'origine copte la, cosaanam jullit, nga jël ko def ko sa njaboot, am teraangay yonente bi dëkkoo la, kooku yaa dënn fa la mën a yem. Dafa am menn mbokk bu baax ndeysaan, du ma tudd turam, dafa ne ma ay jamono dafa mere woon sëñ Fallou te ñemewu koo wax te xamut tam ku mu koy wax. Mu ne ko lu ko waral? Mu ne da ko mere woon ndax Senghor mi bàyyi muy dugg ci Jumaay Tuubaa ji. Waaw, mu ne waaye mer ma Jérusalem la giifee. Mu ne ko ah sëñ bi yow fi nga mer rek fi nga giifee sore na di. Mu ne da ko mere woon ndax loolu, waaye ñemewu ko parce que jaaxal na ko daal sëñ Fallou ni ko sëñ Tuubaa jaree, moom Ceerno yar ko ak lim jàng di mag bokk sëñ bi ba noppi di bàyyi Senghor catholique bi muy dugg ci jumaa ji. Nee na waaye ma jàpp sama mer rek. Nee na am benn at muy dem Makka, jël li ñu wax wala international, nga xam da nga jaar Maroc, jaar France, jaar Liban, dem Jérusalem. Nee na muy ziyaare ba Jérusalem jumaa ja, gis fa ay nit yu sol yére yu weex yu rafet. Nee na muy laaj ba xam ñi ci ban tariixa lañ bokk. Ñu ne ko déet, ñii sëñ bi duñuy jullit sax, ay catholique la yu jóge Argentine, dañoo ñëw di ziyaare jumaa ji, ay labbe lañ. Mu ne ah, labbe yi mën a dugg ci jumaa? Ñu ne ko waaw, araamul. Daal koy nettali qissatu Najraan bi mu wax sànq ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne aha, man kii nekk maa xamutoon Senghor lu mu mën di mel ak lu mu sikki sikki du labbe, catholique la waaye du labbe, kon nag araamul mu dugg ci jumaa ji. Ñi nga xam ne ay labbe lañ mu dugg ci jumaa Jérusalem, nga xam mooy ñetteelu jumaa ci àdduna gannaaw Makka ak Madina, kon ndekk maa xamutoon la may def. Nee na foofu la mer ma giife. Mu ne ko ah, yaa koy waxal sa bopp de, àdduna lépp am njàng la rek. Waaw, ndeysaan. Kon dañuy war a laabiral ci diina ji, yaa dënn ci diina ji. Diina ji xam nga dafa am ay pàcc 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 yooyu dañ cee war a laabiir. Maanaam bu fekkee ne yow da ngay nekk sunni rek nga nekk ku dul sunni, dama lam nekk du dara. Bu fekkee da ngay nekk taalibe murid nga nekk ku dul murid du dara. Biir murid gi sax nga koy def pàcc. Da ngay gis ñoo xam ne fi ne daaru gi li muy baax baax ñëpp baax, waaye day ñëw ne ma daal sëñ Mourou Mahfouz rek, sëñ Mourou Mahfouz daal lay noyyee àdduna ak àllaxira, ku dul sëñ Mourou Mahfouz amu coow soxla. Loolu baax na, sëñ Mourou Mahfouz baax na loolu, waaye nag am na mbokk yu baax yu fi nekk. Dama ko waxee misaal noonu ngir leeral rek. Waaw, ndax mën nañoo tudd kenn, mën nañoo tudd, waaye comme sëñ Mourou Mahfouz moom sëñ naa ko tudd, ma tudd sëñ Mourou Mahfouz rek. Waaw, bu ko defee mazhab yi ngay bokk, nekk xanbali wala shafii wala na leneen loolu nekk shafii wala maliki, da nga koy nekk, waaye nangul keneen ki tam lam nekk. Bu leen li ma nekk rek mooy dëgg, ndax ixtilaaful ulama rahmatun lil umma. Waaw, bu ko defee ci biir mazahib bi da nga ciy yaa dënn, ci biir turuq yi nga yaa ci dënn. Sëñ Tuubaa ba muy wax ne kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawa intama ila al jilani aw intama li Ahmad at-Tijani aw li siwahuma min al aqtabi id kulluhum qatan ala sawabi. Koy wax yàgg na ci Masalikul Jinaan, ci mu'allafaat yu njëkk yi la. Kon kooku yaa dënn ci ne moom la mën a yem, te bu accès ci moom danañ ko gën a xam. Jëflante bi nga jëflante ci sa ñi nga nekk ak sëñ, da nga cee war a yaa dënn. Yonante bi alayhi salaam nettali nañ ne sallallahu alayhi wa sallam tuwaffiya wa dir'uhu marhuna inda yahudi. Protège bi mu daan takk buy xeex, nga xam weñ lay doon pour bu lay jam paak fett yi ak yi du la jàll. Sallallahu alayhi wa sallam nee nañ bi muy génn àdduna da ko tayle ab juif. Xadis bi wér na wérut, waaye rod na war ñu koy nettali. Kon nga xam ne jëflanteeg juif araamul, ndax bu fa araamal sallallahu alayhi wa sallam du ko def. Te kooku juif la, moom muy jullit di gën ci bindéef yi.
Waaye teewut am na soxla yu mu soxla woon, xëy na jàppandiwul foofu, mu tayle diraam ab juif ba mu génn àdduna foofu la nekk. Kon nga xam ne ko jëflante suñ biir dañ cee war a boole ak yàddën, non seulement ñun en tant que jullit, waaye ñu dul jullit sax dañ cee war a yàddën suñ biir. Biir njaboot gi dañ ci suñu digg, inna li nafsika alayka haqqan. Kon sa diggante ak sa jëmm da nga cee war a yaa dënn. Du caagéen da ngay teg sa bopp loo xam ne attanuloo ko, comme kii waxoon day xew, day yendoo xoor jant bi, yonent bi ne ko du noonu. Kii wax ne damay woor àdduna sépp, mu ne ko du noonu, day defal loo mën rek. Wa ja'alnaakum ummatan wasatan, xayrul umuri awsatuha. Li gën ci mbir rek mooy li gën a digg doom. Kon da nga war a yaa dënn ak sa bopp, yaa dënn ak sa njaboot. Doo ñëw terroriser ba nga xam ne fu foo yëngatu rek ñu ne paa bi ñëw na de, daal di doo laqatu. Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan kaf ak ñoom. Xam ngeen ne dañuy nettali sax ne àggoon na ci Aïcha dàqanteeg moom. Ngeen baal ma ci waxin wi, waaye téere yoo ko nettali ñu wax ne ba mu fi door a dem, Aïcha nga xam boobu dafa xaw a tuuti, mu dàqanteeg yonent bi, raw ko. Aïcha raw yonent bi. Bi mu demee ba ca kanam ba am fay fan ba xaw jël poids, ñu dàqante, yonent bi raw ko, ne ko haadihi bi tilk. Waaw, haadihi bi tilk, bo bii daal ca boobee rek ba nga nekkee xale gën maa woyof, yaa ma rawoon. Tey nag jël nga, xam nga jël nu mu tuddati lef, ni ko wala fi wax, xam nga am lef, raw naa la. Sëñ Mudu Mahfous bu ñu ñëwoon fi ne day dàqante ne kenn ci waa këram, dañu naan kii moom xanaa war nañ koo def li ne dara. Ci jéggal ma ci waxeen wi. Te sallallahu alayhi wa sallam mu borom lépp di dàqanteeg waa këram, loolu woyof la ak laayante biir sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jéggalu ci waxeen wi rek ngir bëgg li ñuy wax bëgg gën a leer rek. Da ngaa war a laay, da ngaa war a yaa dënn ak say dëkkandoo sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy royukaay bi. Am nañ dañuy wax ne am na ku ñàkkoon solo bañ ko daan sotti am sébrit ak yu bon ci yoonu këram, waaye ñoo dend kër di ko def. Bu ñëwee rek gaa yi nar ko kii, mu ne bu leen ko wax dara, bàyyi leen ko rek. Ba am ba mu yàgg ko feebar, yonent bi xëy benn bis, ñaari bis, gisul lu sébrit yaag ñàkk solo yam fa daan sotti. Mu laaj: waaw, ana ki daan sotti yëf yi fii? Ñu ne ko dafa xaw a feebar rek moo tax. Ah, mu ne moo koy tax kay, moo tax kay fan yi sottiwu ko fi, dama koy seeti. Ñu ne ko ah, sa kii ku bon kii nga xam ne mosulaa def lu baax, mosulaa yéene dara, mi ngi jël yu ñaawam te yu settam yi di ko sotti sa buntu kër bi. Mu ne waaw, waaye doomu adama la. Mu dem seeti ko ca feebar ba, mu ñëw, waa ji ne ko, mu ne ko maa la tax a jóg. Mu ne ko ah, yaa ma tax a jóg, ndax sama diine dafa ma dénk, sama dëkkandoo ma koy toppatoo, te day nit nga, mbindeef nga, Yàlla la bind. Ci la tuube, ne ko ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu annaka Muhammad, annaka Rasulullah. Man nga xam ne yéene wul dara lu baax, du ma def dara lu bon laay sot sa buntu kër, defuma ko ñetti fan yi nga laaj ne dama feebar, nga ñëw di ma seet si, yow Yàlla la yónni. Kon ko xam ne kon nit ki dafa war a nga laa biir ak say dëkkandoo. Wala tasalu Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarithuni. Hadis wax na ko mais yonent bi nee na Jibril dafa ne desul di ma dénk dëkkandoo ba ma defee ne far dana mujj ne ba dëkkandoo yi bu soo génnee àdduna mu donn la. Kon dañoo war a laayante biir, dañoo war a yaatalante ak suñu dëkkandoo. Te adda al jaaru qabla daar la yonent bi waxoon, na nga tànn sa dëkkandoo bala nga tànn sa ki ngay sa kër, ndax dëkkandoo dafa li ñuy wax jàmm ci gën, ndax bisu day bette. Kon loolu lépp lu ñu mën a wax lu baree baree bare ci yaa dënn ci wàllu xalaat, wala xalaat boo xam ne doon rek man ñi ma gisee mooy dëgg. Déedéet, da nga gisee dëgg la ci yow, waaye keneen mën naa gisee neneen, nangul ko ko nag. Te it xalaat bu génn, bul xool ka ko wax ak fa mu dëkk ak ñam doon, xoolal jëmmi xalaat ba, fikra mujarrada, ba xam am na la njëriñ wala amul la njëriñ. Waaye diwa ko wax wala barab sàngam lañ ko waxee rek, loolu amul ci solo. Li am solo rek mooy na xalaat ba am njëriñ ci yow, nga xool ko. Al xikmatu dallatul mu'min, sallallahu alayhi wa sallam waxoon noonu la ko. Nga xam islam lépp lañ koy jiitu. Xikma bi mooy sagesse, mooy xam-xam, mooy gindiku, mooy ak njub. Fu mu nekk rek fekk ko fa. Waaw, bul ne ki ko wax yéefar la wala catholique la wala chrétien la, juif la wala lu mën a doon rek, yow xool ba xam ndax xikma ba amal na la njëriñ am déet. Bu doon am njëriñ te aramul la, jëfandikoo ko te aramul. Yaa dem mën naa nekk ci institution yi. Loolu moom du ma ci dugg ndax day mbirum politique, waaye mënta ñàkk, parce que institution ñoo moom a ànd. Waaw, dañ ca war a nekk, dañoo war a yaante dën seen biir, xam ne mbooloo mi lañ fa nekkal, yërëm nit ñi, di leen déglu, leen boole ci liggéey, te xam ne ñoo tax ñu nekk fa. Damay wax ne institution bu ñu koy wax, moo xam mairie la wala département la wala région la wala état la, tabax yi taxut ak fas yi ak xar yi ak oto yi de, nit ñee tax, nit ñee tax ñuy wax état. Kon nit ñoo ngi ne da nga la war a bàyyi xel. Te dañoo waxoon ne fukki xar benn yata leen di sàmm, waaye fukki nit moom fukki yata leen di sàmm, ndax message yi bokkul, xalaat yi bokkul, yar yi bokkul, cosaan yi bokkul, xam-xam yi bokkul. Kon foofu da nga fa war a yàddanu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni nit ki lu ngeen def na ngeen ci boole yéene ju rafet, ndax li xusni li kulli imri'in ma nawa, innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon da ngay war di yéene nit ñi lu baax, ndax yéene wolof da koy wax sax ne néeg la borom cay fanaan. Kon da nga non seulement da nga ko war di def, di ko wax, di ko jëf, mais di ko yéene boole ci. Yàlla dogal nag Sénégal moom Doy na waar, coow li bari na, waaye am nañ yaante dënn. Lu mën di xew ba léegi dañuy ñaan Yàlla aaral ñu loolu, sàmmal ñu ko. Ndax fekk dañu fi fekk ñoo xam ne waa sunna lañ, ñu fekk fi ay jullit, fekk ñu tudd jullit, fekk fi ñu am ay tariqa, fekk ñu amutu turuq, fekk fi ay communiste, fekk fi ay maoïste, lu ne mi ngi fi, fekk fi ay suufi, ñu nekk di suufi, lu ne ngi fi. Waaye loolu lépp nag dañ cee war a sant Yàlla te ñaan Yàlla sàmmal ñu ko. Sénégal da ngay gis génn kër goo xam ne ñii dañu nekk chrétien, ñii nekk jullit. Bu dimanche ñu ànd dem tabax église ba, am na ci suñ côte bi, petite côte bi am na fi. Bu ajjuma ñu dem tabax jumaa ja, ñooy tegandoo benn ndab di xeewlu, ñooy jëlante seen biir di dencante. Loolu am na réew yoo xam boo ko fa waxoon dañaa la mënta nekk. Sénégal am nañ fi président boo xam ne chrétien la, xam ngeen ko, Léopold Sédar Senghor. Du tax sax ma ko ci rek, mais histoire la, parce que lu am ba jàll la. Di catholique yor Sénégal 20 at, li ëpp ci Sénégal yi di jullit, kenn mësu ko posé, parce que catholique la, moo ko neex nekk na catholique, la ko tax a nekk moo ko xam. Ñun ay jullit lañ, jullit lañ moo ñoo ko tax. Li ko boole woon ak Sëñ Fallu te mu indi coow lu bare bare mooy jumaa ji rek, te lu ne wax nañ ko ci, te dara boolewu leen lu jumaa ji la Sëñ Fallu waroon a àggale. Mu am problème, ñu confisquer plan ba, mu bëgg ca jot bu jafe. Na saa yoo xam ne du ma ci àgg. Sëñ Bachirou mi xam ne li may wax ak mag ñu baax ñi teew, am na loo xam ne du waxi mbooloo, waaye loolu rek moo leen boole. Sëriñ Fall na ñaar ñiy wut réew mi, ku ci ñëw, ku ci wax lu jëm ci jumaa ji, ka ca des wax ko, damay ñaan ka wax lu jëm ci jumaa ji am, bu ko ci kenn waxul, bu ci kenn am dara. Am na sax kilifa gu ma nett li ne ba ñu wéetee da caa xam nga kafam yooyu mu daan def di jàngale, mu ndax ñoom ñaar ñooñu ne bu ñu ñëwee, li may ñaan ci borom barak, barke borom barak bi, borom barak bi mooy Sëñ Tuubaa, li may ñaan ci barke mooy bu ñëwee ñoom ñaar, bu kenn waxee lu jëm ci jumaa ji, kenn ki wax ko, damay ñaan ki ko wax am li mu bëgg. Suñ ko waxee ñoom ñaar ñëpp, damay ñaan ka ko njëkk a teel a wax mu am li mu bëgg. Suñ ko teelee wax ñoom ñaar ñëpp, damay ñaan ka ko baamu ay yoon, kooku am li mu bëgg, te xam naa ne kooku la gën a ñor. Donc nga xam ne kon li ñu ci tënk mooy jumaa ji rek ko ñoroon ak àggale ko, te jumaa ji tul noonu kenn du ko tàmbale ba mu àgg foofu nga koy toj, xel xalaatu ko. Cheikh Moussa Al Karim du tàmbali dara kenn di ko toj, te tabax jumaa kenn mënu ko làmbutu. Loolu rek moo ko booleeg Senghor. Senghor ne ko tubaab lu mu def, nee na ba Senghor ñëwee daf ko ne fii du ma fi wax politique, kenn baal ma ci parenthèse bi, damay leeral rek, fii du ma fi wax politique, dama li ma bëgg su fekkee ne su ma ko amee dina leen jàppale ci seen juma bi. Ne boobu juma sax mënu wax, juma lay wax, juma bi naa ko am, su fekkee ne su ma ko amee du ma leen jàppale ci seen juma bi, Yàlla bu ma ko am. Mu ne ko indi sa loxo, ànd na ma ak yow. Fekk keneen kaa njëkk a jiitu ñëw wax ba àggal, waxu lu jëm ci juma bi, am fu ñu jaar jarul mu koy wax. Waaye en tout cas Senghor moom bi ñëwee juma bi la tudd, mu ne ko nag, ne ko nag tubaab lu mu def def na ci ñaar, danaa fexe ba indi la copie plan bi nga àggale juma bi. Mu teg ca am lu mu ko jox, ne ko maa la ko jàppale ci campagne bi. Bi mu toogaatee Senghor delloo ko ko, ne ko def naa ko sama première participation ci juma bi. Loolu rek moo leen boole. Tuuti littérature dégg nañ ko ci wax ju dul jeex ak lu ne, waaye lii képp moo leen boole. Am na ci loo xam ne du waxi mbooloo. Kon bu ñu laay bu ñu kon loolu jural nañu 20 at yoo xam ne ngóor Senghor nekk na ko fi te di catholique te kenn mësu ko posé. Li tax mbir jar teey, kam doon xëccool mu di El Hadji Lamine Gueye, di kilifa ku mag, docteur en d'état, jàngkat, doomu Ndar, di jullit, ñëpp xam ko. Lañ doon réeroo te fi metti woon loolu, lu ne xew ca, dem nañ ba déggoo. Non seulement waxuma dara déggoo nañ, waaye dem nañ ba boole seeni parti far fusionné UPS, SFIO nekkoon fële ak BDS, dem nañ ba boole ko muy PDS, muy UPS. Kon nga xam ne réew mi bu ñuy dox dox ba àgg ci gis mburoog soow, bu ñu dàq mukk ëllëg fondeek soow am, fondeek soow mën na fi am. Ndax politique mel noonu dafa am xalaatu politicien bu mag ñu wax Bismarck, allemand, daan wax ne politique dara ci leneen rek sax muy géographie. Rien n'est stable fii en politique sauf la géographie, maanaam mantiq place bi ñu koy defee rek moo ci sax, waaye lu nekk ci biir rek mën naa soppi ko. Sénégal moom fii Sénégal lay nekk, Mauritanie fekk ko nord, Guinée fekk ko féete ko sud, Gambie nekk ci diggante bi, Mali fekk ñu féete ñu penku, loolu moom du soppi ko, waaye lu nekk ci biir Sénégal nag mën naa soppi ko. Moo tax moom ci Allemagne la ko doon wax, mais day valable fu bari. Mu ne dara saxul ci politique lu dul géographie, géographie rek. Te géographie sax léeg-léeg mu soppi ko, ndax léeg réew mi dagg ci boole ci déer, wala ñu dagg ci biir réew, wala ay réew fédéré nekk benn. Kon daanaka comme nga wax ne la sabata fi siyaasa. Kon lan mooy meññeetum dal yaa dënn? Moom day indi ak dal, tànk tënk, day indi ak dal, day indi respect mutuel, kenn ku nekk war a sa morom, day indi wuute gi nga xam ne richesse la war a doon, mais wartu nekk xëccoo wala noonoo, ma gisee nii, kii gisee nii, kii gisee nii. Islam am boobu souplesse, waaye ixtilaaful ulama rahmatun lil umma, day dooleel loolu. Li ñuy wax renforcement des capacités, day tax nit ñi seen possibilité li ñu mën a am gën a yokku, ndax yow li nga am dama koy boole li ma am, li keneen am, ñu na nga mel ma nangul la ko, nga nangul ma li ma am, ñu seet la ñu jëriñ ñun ñëpp, ñu boole ko defar suñu réew, defar suñu diine.
Kon loolu yaa doon da koy indi. Day tax ku am sa xalaat mën koo wax, kenn du ragal kenn, ndax da nga xam ne soo ko waxee dañ la ko respecteel. Du ne rek bu ñu wax rek ni Maam Mbàkke wax noppil, kenn du déglu. Déedéet, Maam Mbàkke wax bu soo nekk jëm Maam Mbàkke déglu la may wax ba xam rek am naa la njëriñam déet. Xikmatu dallatul mu'min rek jël ko muy sa qaayida, la muy wax nga bu la amee njëriñ en tant que la muy wax nga jëriñoo ko, waaye bul seet ko koy wax ak fa mu koy waxee. Ndax tey xool mbir yu kowe yi nag, ndax sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha yuhibbu ma'alil umur wa yakrah safasifaha. Am na détails yoo xam ne jullit warut am googu jot, jullit dafa war a am yëkkati ko himma, loolu ngeen tuddee al himma, nga xam ne da ngay am pëstéef bu kowe, am yitte ju kowe, di seetlu lay jariñ, te détails yeeg yu sew sewaan yi bu ci am soxla. Day tax nga dal, day tax yaa dën, day tax nga am jàmm politique, am jàmm sa jëmm, am jàmm sa njaboot, am jàmm économique, am jàmm international. Adduna sax bu ñu jaawoon dënn jàmm am. Li indi coowal lépp rek mooy ñi ma gise ko yow, wala topp si ma, wala féetale ak man. Waaye bu fekkee ne kenn dañ laa bàyyi ci la nga gëm, ñu respecté la ko, yow itam nga respecté ma li ma gëm, ñu digg doomu jëflante war moo am, kon jàmm rek ay am. Kon yaa dënn mën naa tàmbali ci nit ki ak njabootam ak koñam, ay dëkkandoom, am réewam, ba ci àdduna sépp. Yaa dënn gi mën nañu cee dimbale. Sunu kilifa bopp gi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu, bu ñu ci àgsee ak jàmm, da nga gis ne yaa dënn ga ak bale ga dafa àgg foo xam ne yéeme na. Dafa am ñaar ñuy tudd ci ba ci muqaawamaam sax, ni mu xeexe tubaab bi dafay yëg ak yaa dënn da cay feeñ. Nga xam ne ba mu leen jekko ba mën leen a fayu, da leen a jéggal. Jàmmee jàmmee jàmme bañ ne dafa daan wax ne sama yoon rey melentaan sax bokku ci, rey melentaan bokku ci, ndax mooy da amul dara ci anuf, amul dara ci violence. Nga xam ne ñaar ñi faral di tudd ci la non violence muy Mahatma Gandhi ak Martin Luther King, boo seetloo sëriñ bi du seen morom, sëriñ bi leen ci jiitu foofu, ndax ñoom boo leen seetloo violence leen mujjee. Mahatma Gandhi dañ koo fetal mu yem fa mu faatu, Martin Luther King dañ koo fetal mu faatu. Sëriñ Tuubaa lu ne defal nañ ko, mën nañ ko. Himal xafidil maanii yughni anil madafii li kulli abdin xaashiin yatlubu xayral xurumi. Sëriñ Tuubaa nag day meneen mbir, beneen affaire la, coofare sobare suñu borom la. Waaye damay wax ne koo xam ne da nga ne sama yoon rey melentaan sax bokku ci. Dañoo wax ne yi nga xam ne dañuy faral di kiyee di matte, su ko daan laal du ko faxas. Loolu dégg ngeen histoire ba tey, histoire bu siiw buñ ci nettali ne njaareem dafa amoon néeg boo xam ne dafa xawoon am ay fel. Lenn ci sama mbokki donc yi bu ñu fa ñëwee bu leen di matt dañuy faxasoo ko kii ak jut jut, waaye sëñ bi du raf moom. Yi matt ak kii da leen di bàyyi rek ñuy def la ñuy def. Ba am kenn ci njabootam ko laaj ne ko waaw bu baax ki daa am lu ñu bëggoon laaj, waaye yii matte xanaa ni ñu ko yéege yow da nga ko dul yéege noonu? Mu ne ko ni nga ko yéege laa ko yéege, waaye lu xam nga lu tax du ma rafet du ma ko faxas? Mu ne ko ah déet, ndax ku ñu ko baaxee woon ñu jël de. Mu ne ko bu la dara mattee nga koy faxas, jamono ja nga koy faxas sa xel ca loolu lay nekk, dem ko dem sa xel di génn ci Yàlla. Nga xam jël benn laxda wala benn instant rek sa xel génn ko ci Yàlla rek, àdduna ak li ci biiram jëru ko. Nga xam lu ko mën di matt itam day bàyyi noonu rek. Loolu nee nañ moo firi itam di tax daawul am poche. Sama classe gi maag sëñ Modou moom ma doon tudd, soo doon compter fi ne ñaata poche la am, xaw ma ñaata la, daanaka mën na juróom-ñett wala juróom-ñeenti poche. Te su ma ciy dugal dara dama koy ànd ak loxo ba ci biir mu téye ko fa dala roppi loxo ba ndax bañ mu wadd. Moom mësta am poche, parce que mu ne boo defee dara ci sa poche, boo koy làmb jamono ja nga koy làmb sa xel ca loolu lay nekk, kon dana am instant bu génn ci Yàlla. Te àdduna nag lu tax sa xel di jëm ci Yàlla nekkul ci àdduna ak li ci biiram. Waaw, kooku kenn du moom radiyallahu taala. Kon kooku mooy dafa neutraliser la violence, dem ba violence mënatu ci moom dara far, ndax amu ci dara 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 dara. Te lu ne def nañ ko, man xalaw nii fil xufar, sànni nañ ko, dugal nañ ko ci pour lu ne la ngeen xam rek, loolu bëgguma ci dugg ndax di yëngal dënd yi, ndax xam nga lu ne def na ko. Lu ne nettali na suñu maam ju tëdd ji, maam Thierno, bi ñu gisee ci bi ñu gisee Ndar ne ko Ibrahima da war ngeen a sant Yàlla, ndax dem nañ ba dikk noonu bi de lu ne jéem na ko waaye néewunu u, néewunu u. Ki néewul u nag waxuma laa def leneen, te noonu bi lu ne jéem na ko, kenn du fa yéen ëllëg jaar ruus de. Waaw, dañ la ko kenn du fa yéen jaar ëllëg ruus de, ndax noonu bi lu ne jéem na ko waaye néewunu u, waaye teewul dafa na jéggal. Afawtu anil aadaa'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u. Ñu defal loolu lépp nga mënoon ko fayu, mënoon ñaari sa borom mu faagaagal leen, faagaagal seen njaboot, faagaagal seen lépp, defoo ko nga jéggal leen. Kon kooku bu ñuy wax yaa dënn ak laa biir ci foofu nu mën a yem. Danaa ci indi yeneen misaal. Kon bu ñu agsee woon ci Sëñ Tuubaa, naka lañ ci mën a gis tuuti ci ni mu déggee ak yaa dënn ak ni mu ko wanee ngir njëkkanteeg waxtu yi. Xasiidaam ko siiw ngeen xam mu di Matlabul Fawzayni, nga xam damay wax mooy feuille de route sëriñ bi.
Waaye feuille de route sëñ ngeen baal mooy xaritu tariq sëñ bi nga xam ne ci la bëggoon booba Touba nu mel, projet Touba ni bëgg mel ko. Xam ngeen ko ba tey, yéen a ngi koy jàng bu baax, xam na ne loxo yi may seen sax du ci ñàkk ñoo xam ne seen moom la ñuy jàng. La ca doy waar mooy xam ngeen sëñ bi da ko def ci uslub ñaan, maanaam siixatu du'a, ñaan. Te ñaan dafa garaaw. Damay wax ne ñaan lu tax mu garaaw mooy da ngay xam ne mooy da ngay lu nit ki ñaan mooy def, Yàlla lay def, da ngay sàkku ci Yàlla mu def mbaa mu bañ a def, te loolu dafa garaaw. Yàlla moom dañuy wax ne bu defee maa tey lay signé, kenn mënu ci dara. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Bu àdduna sépp daje woon tam du ca mën dara. Lu Yàlla def loo ko ji bañ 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 xasal dana am lu mu dogadul soo ko dee jéem xam ne du laahu def naa la ko noonu la ko Cheikh Moussa Ka waxee. Dëkk boobu nga xam ne dafa nee na da ko sanc, dëkk bu Yàlla aar la ci lépp lu dul noona ak lépp luy tax a ragal, ngir dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu dekkal, moo tax mu sanc dëkk boobu di Touba. Mu cay ñaan nag boromam, di ñaan Yàlla musul nit ñi ci aw ayam moom Sëñ Touba, ay mbokkam ak i jàmbur, jullit yi ak yéefar yi, Yàlla leen Yàlla musul ci ayu Sëñ Touba. Mu ne Yàlla na Yàlla musal waqi azaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kafiran bi Zeynaba. Zeynab xam ngeen ko, doomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci barkeem. Kon nga xam ne fii tam ba tey ñi fi nekk di weddee ka coow naan tabarruk nit dafa araam, xamuñu lu xew, ndax la ñuy wax lépp Sëñ Tuubaa la gën a xam. Te bu araamoon mbaa du mbaa muy biddaa mbaa duñ ko def, kon Sëñ Tuubaa du ko def. Sëñ Tuubaa lépp lu laal ci Yonent bi rek tabarruk na ca. Ah waaw, doom yaag soxna yaag téere jaag léppam léppam rek tabarruk na ca seen barke radiyallahu anhu. Muy wax fi nag waqi adaya moom loram moom Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na ci Yàlla musal mbokk yi ak jàmbur yi ak jullit yi ak yéefar yi. Kon kooku bëgg bien que xam na ne amul lor, waaye waxinam la ak baaxam ak njàngaleem radiyallahu taala anhu. Di ñaan Yàlla mu def Tuubaa mu mel ni turndoo nga ci àjjana. Dem ba ca biir wasalliyan alayhi afdala sala wa alihi wa sahbihi dhawi sila. Dem ba ca biir mu ne wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Waaw, loolu ñaan la boo xam ne da koy defeñ ci biir, ndax Sëñ Tuubaa dafa xam ñaar, te ñaan dañuy wax ne mooy muxul ibada. Am na ñu wax ne sax al ñaan mooy al ibada. Yàlla imam Shatibi al ñaan mooy al ibada, ndax salaa gi nga xam ne moo ëpp solo ci arkaan islam bi maanaam du'a lay firi. Loolu jàngkat yi xam ngeen ko bu baax a baax. Moo tax sëriñ bi li muy def da koy def formule ñaan, te li muy ñaan mooy lu mu bëgg. Te am na feneen fu mu wax ne wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani, maanaam lu ma soxla ci sama borom rek day ñëw ci saasa. Kon te nit ki doo ñaan loo bëggut, kon li muy ñaan lu mu bëgg la, te bëgg na ko, ñaan na ko, Yàlla def na ko ba noppi. Waaw, ndax wa ma rumtuhu min malikin, te xam ngeen in qaada, gis ngeen shakl fi'la bi mu jël ala wasi in faala, mu nga in qaada bil ani ca saasa lay daal di ñëw. Waaw, kon bi bu ñaan Yàlla musal nit ñi ci loram, loolu am na ba noppi. Ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa amul lor, xanaa kay nit ki yaay ñàkk ndimbal bañ ko jublu, waaye Sëñ Tuubaa mu amul lor, waaye teewul ma ngay ñaanee ne Yàlla musal nit ñi ci loram. Wa kullu man ahabani aw maala ilayya farsuqhu hudan aw maala. Nga xam ne da ngay xool nu mu tuddati bi ci nekk, sajan bi ci nekk ak ni ngeen ko waxee yéen doon ko aw maala aw maala aw zaara aw zaara. Wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Tibaaq bi ci nekk wala jinaas taam nga xam aw zaar bi ala nekk jàmm wisr aw zaara di fi'la aw zaara nii moom ziyaaram. Loolu yéen a ma gën a xam. La ci gën a doy waar muy ñëw ba tey nga xam sëñ buy wax day mel ne raisonnement bi, ngeen baal ma ci wax, li muy wax day am progression, day gën a day tàmbalee ci lu simple, lu woyof, di gën di jëm ci la gën a doy waar. Dem ba ci biir nag mu ne, ngeen baal ma ci waxee bi damay nett li waxi sëñ bi, ku ma saaga mbaa nga ŋaññi ma, Yàlla nga ko may ak tuub ak jébbalu. Fa wa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama. Booba réseaux sociaux yi xewagul, kenn ku doon da nga xalaat saaga Sëñ Tuubaa, kenn xalaatu ko, waaye mu ngay anticiper di jiitu jamonoom, di wax képp ku ma saaga mbaa nga ŋàññi ma, Yàlla ya maa ngi lay ñaan Yàlla nga baaxee ko ak tuub ak jébbalu. Xam ne dafa xamul rek, waaye boo xamul loolu du ko ci fekk. Képp ku ñaaw njortu ci man, na nga ma soppal xolam ba mu jubloo, dafa xamul li xew rek, waaye fi njëriñ rek fi nekk. Fa kullu man asaa dannahu biya fa li yaqallib qalbahu ya rabbiya. Kooku loolu fi la yaa dënn mën a yem. Gaa yu bari boo leen saaga woon baa nga ñaaw njort ci yow, bu leen jegee dañ lay ngàdd sax mbaa ñu ngàddulu la, kii dafa réew, dafa ma yab, dafa ma bañ ndox muy waaw, waxuma la nag nga jéggal leen di la ñaanal far. Kooku yaa dënn ci la mën a yem. Daal na Yàlla na nga musul àdduna sépp ci sama lor, seen na nga musal ci loru àdduna sépp, waaye na nga leen musal man tamit sama lor.
Nga xool tawazun, équilibre bi. Wal takfini ada jamii al alamin wal takfihim adaya ya rabbi amin. Daal nañ Yàlla nag musal ci loru seytaane ak ña bokk ak moom parti, ak képp koo xam ne bëggul sa jëmm ji, Yàlla nga musal ci aw loram, Yàlla nga ko bijji jëmale ko ci keneen lu gaaw a gaaw ku dul man. Wal takfini ada jamii al alamin wal takfihim adaya ya rabbi amin. Wal takfini dahra ada shaytaani wa xisbihi al baaxina fi al awtaani. Wal takfi ko anni kulla shaxsin lam yurid wajhaka fasrifu sarian id yarid. Képp koo xam ne dafa jublu ku dul yow, na nga ma ko dàqal ci lu gaaw mu dem ci keneen te bañ jublu ci man. Kon loolu def naa ne yaa dënn ak laa biir ak yeneen ñi lu baax fi la mën a yem. Wax naa ko sànq ci wax ci wérd yi ne képp koo xam ne wérd wu murid taalibe bi di mën di wérd, moo xam murid la, xaadir la, tijaan wala ñeneen ñu dul ñoom, dana àgg ci Yàlla bu ko sellalee te dëggu ci moom, ndax ñoom ñëpp ñu ci dëgg. Kon ñoom ñëpp la nangu. A'immati fil fiqh Malik al Ali, am na fu mu ko waxee, Malik tudd Malik, Shafii, Ahmad, Hanbali, ñooy samay fiqh, ñooy samay imam ci fiqh. Nga xam ne kon ñëpp la adopté, ñëpp la nangu ni ñu leen Yàlla defal. Loolu boobu tolérance ak boobu ubbeeku ci fi lañ mën a yem. Ak loolu lépp nag tubaab yi lu ñu def la ko, jàpp la, gën la sa njaboot, gën la sa biir bokk, gën la sa liggéey, jotoo ak ñoom dara lu dul da ngay wax rek kalimatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallam. Waaye teewul ba nga noppee ci ñoom, ba nga liggéey li ngay liggéey, am lu ci Yàlla jublu woon, ba nga am la nga am, da nga leen a jéggal te mënoon a fayu, te fayu ko ci gën a garaaw mooy ñaanal leen. Bu dee ñaanal ñu alko rek, ñëpp ñëpp ñu talik alko, ndax lu mu ñaan Yàlla def ko. Waaw, waaye nag teewul da leen a jéggal. Ñoom ñi nga xam ne dañ leen tuddi al mustaamiroon wala ñu tuddi al mustadmirin wala al mustaxribin, ndax li ñu ëpp tadmir la gën a jege ak xaraab ci imaara. Waaw, al ghuza al mustadmirin waaw awil mustaxribin. Waaw, ñi nga xam ne tey ñaanuk Sëñ Tuubaa ci jéggal noonu yi du woon noonu tubaab yi rek, amoon na noonu ci biir réew mi itam yu bari lool sax, duñ ci tudd kenn nag ngir war ma, waaye bari nañ, xam nañ ci lu bari, amoon nañ ne, waaye teewul ñëpp la jéggal. Waaw, afawtu anil aada i turran, moo tax sëñ bi dafa garaaw nu ñuy waxee, jéggal naa noonu yëpp nag. Kon bu ñu jàpp ne rek mu ne noonu yi tubaab bi laa jublu, tubaab bi ci lañ, waaye ñeneen ngi ci woon tam nag. Waaw, du ma ci tudd kenn, waaye alhamdulilah rabbil alamin, xam ngeen ni lu bari xewoon na fi. Waaw, waaye nañ jéggal, moom dafa ñaan Yàlla jéggal ñëpp, radiyallahu taala anhu. Ma ci indiwaat yeneen li ma tudde al jamia al xadimiya, université Cheikh al Khadim mag bi, ñetti faran yoo xam ne dañoo def ay jëf yoo xam ne dañ ko mën nañ ko dugal ci ubbeeku gi ak yàddana gi, muy al faran al ibrahimi, loo xam ne xew na ci njabootu maam Cheikh maam Ibrahima, maam Thierno Ibrahima Fati, ci ay tur ci njabootam, xew ci njabootu Cheikh Mamadou Mourtada ci ay tur ci njabootam, xew ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal ci ay tur ci njabootam, te yooyu yëpp di foroo minal jamia al xadimiya. Kon al jamia al ibrahimi bi Cheikh Mamadou Mourtada bu ñu ci tàmbalee, Cheikh Ibrahim ndax mooy kilifa gi, mooy waajur wi, bu ñu ci tàmbalee da ngay gis, xam ngeen ko, ñu xam ko njabootam gi, dama leen tudd radiyallahu anhu, di ziare leen. Cheikh Muhammad mu ngi ci, Hamza radiyallahu anhu, Miqdaad, Cheikh Ousmane, Cheikh Khalid, Cheikh Zubair, Cheikh Abbas, muy saxaaba ya. Kon da ngay xam ne kon moom tajaawuz na mbokk yi kete yi, tajaawuz dépassé na ñi ko waroon, dépassé na ñi jamono teloon, tudd ci saxaaba ya. Loolu ak yaa dënn ak ubbeeku mënu ko weesu. Am na ñeneen d'accord, waaye ñii am na ci tur yoo xam ni boo ko déggee fii li ñu ko déggal fenn bariwul, te ñu ngi ko jàng ci téere yi, xam leen, ñi bokk ci ahli badr, ñi nekk saxaaba yi, ñi bokk ci sax al mubashiruna al ashara bil janna, waaye ñi leen tudd ay doom ci réew mi bariwul. Nga wax Cheikh Ibrahim ni mu defee anticipation ak ni mu delloo yëfi ci cosaan la. Am beneen bu ñu mën a jëlee beneen misaal, ndax loolu lu ñu mën a jëlee ci faral ibrahimi la min al jaamia al xadimiya. Mën nañu fa jëlee yeneen yu bare bare, mais damaa toll fii rek tëdd ci muy ay misaal. Cheikh Mamadou Mourtada al mujahid al akbar, boo seetloo liggéey bi mu daan liggéey ci bitim réew ak daara yi mu daan sanc, mosu ko tudde kër Sëñ Tuubaa, kër islam la ko daan tudde, wala kër Yàlla, kër l'islam ak kër Yàlla. Te bu ko neexoon tudde ko kër Sëñ Tuubaa, bu ko neexoon tudde ko kër Sëñ Mourtada, ndax mooy Sëñ Mourtada, mooy Sëñ Tuubaa, te kon tam kenn du ko soppi. Kon ba léegi kër Sëñ Tuubaa lay nekk wala kër Sëñ Mourtada, waaye mosu ko wax, day wax nañ ko tudde kër Yàlla wala nañ ko tudde kër l'islam. Loolu ak ubbeeku la, loolu ak tolérance la. Ñu fekk ci këram ay tur ci yonent yi alayhim salaatu wasalaam, loolu ak ubbeeku la. Li may wax infitaax aw tasaamox, tasaamox bu jëm kaw. Da nga fay fekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Muhammad la tudd. Da nga fay fekk Isa, da nga fay fekk Moussa, da nga.
Nga fay fekk Ibrahim, da nga fay fekk Ishaq, da nga fay fekk Ismaïl, di ay yonente yoo xam ne jiitu nañ bu yàgg a yàgg. Isa mooy yonentu chrétien yi. Xanaa ko bañ nit doo ko tuddi doom. Xanaa ko mën a wax ne dafa bañ chrétien yi, su leen bañoon du leen tuddi, du tuddi seen yonent doomam. Moussa mooy yonentu juif yi. Xanaa doo wax ne dafa bañ juif yi, bu leen bañoon du leen tuddi doomam. Te suñu rakk yi tedd yi baax tubaarkalla ña nga fa. Loolu ab njàngale la jublu woon. Damay wane ne day fee yoo xam ne dañ koy romb te duñ ko seetlu, te muy message yu profond. Bu ko àdduna xamoon danañ xooleen jullit yi beneen xoolin, danañ xoolee murid yi beneen xoolin, ndax dañ jàpp ne jullit fi mu tam moo ko takk ay bomb di rey nit ñi ak jamaka dégg saaga nit ñi ak ñu paaka jam nit ñi. Te loolu sunu sëriñ bii newoon na yoonam wi rey mel dara sax bokku ci. Maam Thierno lim réalisé lu lan la ma si def ci violence, loolu ñu ko daan tooñ rek, suñu mbokk yi ko daan tooñ, sama mbokk yi yooyu rek nga xam ne tabarkalla alhamdulilah. Kon Cheikh Mouhamadou Mourtada bu jëlee njabootam tuddi leen tuddi yonent yi, te loolu mën nañu ko wax tudd kër Cheikh Mouhamadou Bachir, fekk nañ fa Moussa, fekk nañ fa Ishaq, ñuy ay yonent. Mën nañoo wax ne kon kooku da leen a bañ kër kooku. Kon tasaamox amudi boobu laa bëgg a wax, nga xam day jëm kaw, dem ba ca yonent ya, dem ba ca saxaaba ya. Kon foofu ubbi ko foofu la mën a fekk. Génn na ci lenn ci daara yi, lii génn ci daara yi borom daaru bi bokk ci daara yi Sëñ Tuubaa yi, lii génn ci daara yi Cheikh Ahmadou Mourtada bokk ci daara yi Sëñ Tuubaa yi, Cheikh Mamadou Fadal bokk ci daara, bokk ci daara yi Sëñ Tuubaa yi, nga fay fekk Cheikh Ahmadou Rafaa yi di borom xam-xam bu mag boo xam du sénégalais, du africain, Cheikh Ahmadul Badawi borom tarixa bu mag, yor tarixa bu mag boo xam ne ci Moyen-Orient xam nañ ko fa, mu am ay millions yi ay taalibe. Chérif Fantamari nga xam ne toogoon na fi ma toog, defe naa ne am na fi daan waxtaanee, kañ ko tuddee Chérif la bu mag bi dëkkoon ci Guinée, mosut ñëw Sénégal sax far. Ñi mu leen tudde ñëpp kenn mosu ñëw Sénégal far. Xëy na Cheikh Chérif Fantamari sax bokk nag Sëñ Fallu jamono, mais ñee ñoom dañoo jàll bu yàgg-yàgg, te du ñuy yonant, du ñuy saxaaba, te teewut am na ouverture tudde leen, am na infitaax tudde leen, am na tasaamox tudde leen. Te loolu mi ngi ko nampe ci madrasa al ibrahimiya, moom mu nampe ko ci al madrasa al xadimiya, ndax benn madrasa bi rek wala benn jaamia bi la. Jamono ji nag dafa am lu xew, lu bare bare xew na, waaye mën nañ caa tënk tudd rek li ñuy wax les réseaux sociaux. Lu bees la, lu doy waar loo xam ne mi ngi bëgg tas àdduna. Léegi nag am ci lu xew loo xam ne moom dana am lu ma ci proposé ba dama tëj, ndax liñ ciy def ëpp na, yëf yi màmm na, ëpp na, te mën naa ñàkk. Waaw, mën naa ñàkk te mën nañ koo faj nag, mën nañ koo faj. Kon loolu moo kon dama dellu si, kon daanaka tomb bi jiitu avant may jeexal mooy rek li ma waxoon ne day nekk ay xalaat yu ma leen di proposé gannaaw bi ma door a tëj. Xalaat yi daanaka ñaari xalaat rek laa ci doon wax. Benn bi moom yéen a ngi ci, maa ngi ci waxtaan sànq ak sëñ Ahmad, ne ko li ngeen di génn fii dafa am solo lool, ba bu ñu sañoon da ngeen koy tënk, bind ko, di ko wattu. Mu ne ma ñu ngi ci. Ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin, loolu laa ne woon, xam naa ne farlu njaboot gi àgg nañ ci loolu, ak ñi saytu liggéey bi danañ àgg ci di ko denc ak support yu dul bokk, yu bokkul, moo xam ay disque la, moo xam ay clé USB la, moo xam ay bind abi nasan nag di ko garder, ndax njàngale mu rëy rëy la. Dañu ci ndokkeel nag ci ubbiku ngeen ci am, ndax li may wax tasaamoo am ngeen ko ci, ndax dégg naa fi sax nit ñu bari ñu fi jaar yoo xam ne seen ubbeeku moo tax ngeen nangu leen woow fii. Waaw, loolu kon da ngeen di wane ubbeeku Maam Thierno, ubbeeku daaru, ubbeeku islam, ubbeeku yoonu murid, ndax spécialiste yu dul jeex yu wuute fu ñu jógee ñëw nañ fi, te loolu day dundal islam. Mooy kon yéen a ngay dundal loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne al hikma dallatul mu'min. Kon loolu yéen a ko, ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax. Kon gannaaw loolu yéen a ngi ci moom, du ma ci sori, yéen ngeen ci gën cee góorgóorlu, gën a dajale li ñu fiy wax. Ñaareel ba mooy dama doon proposé ñun dong yi ñu wut ay ñaari ay commission, rawatina ñaari commission yoo xam ne benn bi dama ko tuddee commission d'identification, benn bi ma tuddee ko commission de correction. Loolu mooy lan? Identification yi mooy gone gu réew gu tekkiwul dara, toog sa kër wax lu la neex ci kilifay jàmbur ba noppi nëbbutu, da ngay soit da ngay muur sa kanam wala nga wut prête-nom, ñu wut ñu leen di identifier, nga xam ne dañuy spécialisé ci, mën nañ ko am, ndax murid yi lépp ngi ci fii, taal bi ñi fi nekk lu nekk ngi fi daaru, capacité yu ne am nañ fi, mën nañu fexe ba identifier ñi koy wax. Suñ ko identifier nag, beneen commission ba leen di correct corriger rek fekk leen fa, am fu njaar ak ñoom. Ndax ñi tontu ci xam-xam ñi ngi tontu, waaye dafa am baadoolo yoo xam ne li ñuy def du xam-xam, jëruñu tontu. Ñaari dee yi rek ñoo fi nekk, débat ak duma. Ah, débat ak duma. Kuy wax lu baax nag di wax lu ñu mën a dégg, mën nañ laa bàyyi def ak yow débat, waaye ku yaradi ko nag, wala nga soxor, wala nga añaan, wala nga réew, dañ la war a duma. Yoon wi biñ bàyyee duma rek la ñu bëgg tàmbale yàpp, te duma gi ci la. Dafa am ñu tekkiwu dara ñoo xam ne foog duma rek mooy tax, parce que jëruñu débat, duñu nawle. La ñuy wax du xalaat, parce que débat ki ko yar mooy ki wax idée.
Idée boo xam ne da koy défendre, di ko argumenter, kookaa jaral débattre te day ku baax. Te Sëñ Tuubaa kenn du baax di ko contre ba ngay wax ci moom lu ñaaw. Ku tekkiwu dara nag soxot añaan. Te li may wax ci Sëñ Tuubaa day wala bal ci ñeneen ñi, du ci Sëñ Tuubaa rek, ci ñu baax ñëpp lañ koy wax. Sallallahu alayhi wa sallam ci lañ koy wax. Barki démb rek maa ngi seetaan idée boo xam ne ka koy wax cosaanam jullit la, lam ca bëgg a saxal mooy yonent bi amut, Muhammad n'a jamais existé. Ay imagination la yu def rek di ko jéem a argumenté. Nga xam ne yooyu dañuy li ñuy wax ci sëriñ beeg njabootu sëriñ beeg nit ñu baax ñëpp fi ne dem na ba mam koo xam ne sëñ Bachir loolu di ngeen cee war a taxaw, ngeen fexe wut commission d'identification, ku fi waxati lu noonu ñu fexe ba xam la. Bu ñu la xamee nag am fu jaar ak yow, dootu nekk débat, parce que boo leen ay ragal lañ buqat yoo xam ne kenn ñi mu ci débat, ndax li ñuy wax gëmuñu ko, wóoluñu ko, dañoo bëgg wax lu ñaaw rek. Te it nag da ci am ñoo xam ne dañoo bëgg dégg boroom xam-xam yi àdduna sépp ñu tëgg ko ci juróomi nit: Ibnu Taymiya, Albani, Ibnu Baz, Ibnu Uthaymin, Muhammad ibnu Abdullah ak Muhammad ibnu Abdul Wahab. Am na ñu koy def, du ñëpp. Ñii ñu baax lañ, ñun duñu wax mu kaddu ko ñëw jëmale ko ci Ibnu Taymiya mbaa ci Albani mbaa di Ibnu Uthaymin mbaa Muhammad ibnu Abdul Wahab. Ñu baax lañ, borom xam-xam lañ, waaye ñeneen ñu baax a ngi fi. Yow na ni leen nangu la seen baax ak seen xam-xam, dañu nangu la suñu baax ak suñu baax ñu baax ak seen borom xam-xam. Waaye saxoo Albani, saxoo Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, ku dul ñoo ngi rek doo dara. Na sori bakkan ak yu kenn xamul, ñooñu ñun waaru nañ bu yàgg. Waaw, Ibnu Baz ku baax la, Ibnu Taymiya ku baax la, Ibnu Usaymin ku baax la, Muhammad ibnu Abdul Wahab ku baax la, waaye ñeneen a ngi fi ñu baax. Maam Cerno ngi nii ku ko gën, sëñ Daam Abdourahmaan a ngi fi ko gën, sëñ Mat Jaw Paxa ko gën, sëñ Matar Bintaloo ko gën, sëñ Mbàkki Buso ko gën, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ko gën, sëñ Afia Mbàkki, sëñ Mohamed Dem ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ci madrasa Xadim yi bii lañ génnee. Nga ne leen fi ñukk nag de des duñ dara, tekkiwuñ dara, xamuñu dara. Lu Ibnu Baas wax rek, lu kii wax rek mooy am. Loolu foo ko teg? Te ni ñu koy wax ci sëriñ bi, noonu koy wax ci ñeneen. Am na ñoo xam sax la fa ñuy àgg ak ñeneen ñu fi àgg ci sëriñ bi, te kenn ci ñemewul débat. Koo ci ne kay toog ñu wax mu daw, ndax li ñuy wax teguñu ko fenn. Sarax bi ñu leen di jox rek ak xont ba la ñuy duufal xont ba rek, ndax ñoom ñi ma wax dañoo ami taalibe yu am pétrole di leen xont. Saa bu ñu teggee xont bi rek waa ñu wàññi ko, ñu wat sikki bi, mbubb yu cëkk yi. Saa bu xont bi wàññi ko rek ñu guddal mbubb yi, sikki bi ñu ñàngal. Saa bu xont bi wàññi ko rek ñu wat sikkim bi. Te ña leen di xont, ña leen di xont, dégg nañ ci bu yàggul koo xam ne dem na jënd équipe football ay milliards. Mamoun Mbacke mi di wax ak yéen, li muy ñàkk ñàkk solo, mosuma dugg stade man, waxuma laa di jënd ab équipe. Te ku ma gisoon ci stade bi mag sëñ Bachir bi nga ne ah waa sama gars yi lu xew, sëñ Bass ba nga ci stade ba. Waxuma laa nag dem jënd équipe football ci ay milliards te doo dégg ñu tudd ko, te xam nañ ko, waaye nag ñoo yor xont bi, boo ko tuddee rek ñu dagg xont bi. Waaw, kon nga xam ne da ci am yoo xam ne ay reewande la, du xam-xam, du jub, du bëgg lu baax, reewande la ak soxot. Bu ko defee sëñ Bachir, bis bu ngeen taxawalee comité de correction yooyu, comité d'identification, nga xam ne la ñu temps yi da ngeen di fexe ba kii wax mooy kan, ndax booy wax dara te ñemee ko feeñal, kenn téyewula di, waaye da ngay dugg sa néeg wala nga dugg sa kii enregistré lu neex, wax turu prénom wala nga muur sa kanam, saaga nit ñi, wax lu ñaaw, denc sa bàyyi ci côté ci saaga bàyyi jàmbur, denc sa sëriñ di saaga sëriñu jàmbur. Loolu du mu xel nit ku nit sax du ko def. Te dafa xew fi ne ba nga xam ne dafa mel ni dafa màmm. Li koy saafara nag mooy duma rek. Da ci am ñoo xam ne boo leen wooyee débat du ñëw, fexeel ba identifier ko, fekk fu mu nekk duma ko. Soo ci duma kenn ñaar rek dootoo dégg ñu wax. Ñu baal ma ci waxee nag, waxi daanukat rek da ci ànd léeg-léeg, waxi daanukat rek, ndax àdduna suñ bi, àdduna si yëf yi dafa ëpp fi mu ne. Waaw, dafa àgg foo xam dafa ëpp, maslaa mi dafa ëpp, noppi gi dafa ëpp, te mën naa saafarawu lu yomb yomb la.
Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah
Mu ngoog. Bu ko defee rek ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax, bëgguñu ci gën a xabawal ndax yëpp yi fi yaa ngi gën a jege. Xanaa li ñu tëjee rek sëñ bi, ndax bëgguñu jotaay bi gën a yàgg. Sunu sëriñ ba Cheikh Mouhamed Fadel dafay mës a ñëw, am ñaari bayit yu ñu defoon ci maam Thierno radiyallahu anhu. Ma gis ko jamono yi nag, man tam ma jéem a, man sax du ma woykat, waaye dama dabb daaxi léeg-léeg, ma barkeelu ca loola, man tam def ay bayit. Xam ngeen ñaari bayit yu siiw yooyu ngeen xam: ataytu ilal mi'ta'i fi daarihi al mawti li yashkuwa shakwa al qabd minni bil basti xamid al xisaali thabit al jashi ummatin xalifi nada fi xaaliyi al xasbi wal qaxti. Waaw, loolu dégg ngeen ko ba tey. Sëriñ Fall ñëw na fi ne damaa ñëw ci tab bu mag bi, ci këram gu mag, ci këram gi mu Daarul Muxti, ngir sikk, ngir jooytu ko jafe-jafe jamono ak xat-xati jamono, ndax moom lu jamono xat-xat tam rek moom mi ngi taxoo xéewal. Mu ne kii ma ñëw nag ku rafeti jikko la. Léegi dañ ko wane ku jàmbaare te sax ci lim nekk. Kon njàmbaar gi ma doon wax, bu fi nekkoon dana wut ay commission.
Dafa am genn góor bu saf xorom ndeysaan ku ma daan nettali, xam ma xam naa ne ci waa Daaru la, mais dafa nekkoon Daaru Salaam, moo tuddoon turam sax da ngeen ko xam. Mais daan def jamonoy guerre ba day ñëw ci borom daaru ne ko ah dégg nga li dépêche wax tey de. Mu ne ko lu ñu waxati? Mu ne ko dañoo wax ne daal allemand yi dañoo dem fekk benn dëkk boo xam ne dañ fa jàpp 500 jigéeni française yu toll diggante ñu rendi leen ñëpp xotti seen biir. Mu ne ko waa góor diw may naa law fas, may naa law fas. Tool du noona ab armée lay formé, ab armée lay formé kon. Waaw, du yem ci rek du ñu identifier ay kii, waaye day armée lay formé ndax dana ko saafara. Waaw, mu ngoog bu ko defee léegi ni ko sëñ Fall xam ne ko sabitul jaash, waaw, sabit ummatin xalifi nada fi xaalil xas wal qaxti, day ku dëgër koo xam ne nation la, xeet la, ci yaatoom, ci xam-xamam, ci yaa dënnam, umma la. Inna Ibrahima kaana ummatan, Yàlla ko wax ci turandoo mu tedd wa la sëñ Fallu def iqtibaas fii. Xalifi nada fi xaalil xas bi wal qaxti, dafay taqoo xéwal, moo xam nawet mooy noor, nga xam la waykat doon wax rek, tooy nawet la, tooy noor, foo dëgg foofay bucc. Waaw, maam Cerno dafa taxu xéwal, loolu ak cant la, te loolu li ko may mooy liggéey, loolu li ko may mooy positif, loolu li ko may mooy yitte ju kawe. Moo tax ma barkeeloo man tam nag ca loola daal ne dama ñëw ci dëkk bi nga xam ne damay sant Yàlla, dama koy tënk ci wolof door jàng xasida rek tëje ko. Dama wax ne rek Yàlla mi borom aras di borom bindee fii moom lay sant, ci moom lay wéeru, di julli di sëlma ci soppe ba ka nga xam ne mooy borom jàpp ndal ga. Dañoo ñëw tey Daaru Musti bi nga xam ne ki ko tabax mooy kii mbokkum lu baax, axul birri, mbokkum lu baax Cheikh Ibrahim bi nga xam ne yoonam wa mooy yoon wu jub wa, mooy boroom xam-xam ba, mooy fóore ja, mooy ku tedd ka, mooy ku yaru ko te mën a yare, mooy liggéeykat bu mag ba, mooy tabaxkat bu mag ba bi nga xam ne lim tabax kenn yi dafa dëgër te sax, mooy ki nga xam ne moo yoroon secret sëñ Tuubaa yi, sëñ Tuubaa mu tedd mi, mooy ki nga xam ne moo yar mbooloo mu dul jeex ci ab dabt wa tadqiq, njàng mu leer, njàng mu set, njàng mu sell. Cheikh Mouhamadou Fadal daan wax waxam ju siiw jooju ngeen xam, maag sama mag ju baax ja Cheikh Ibrahima dañoo yar, dañoo jàng, dañoo yar bañ ne nar, mu jàngal ñu bañ ne ar, mu yeñu bañ ne jar. Mu ne ko xuma ci leen de, waaye saja bi mu mokk na, saja bi mu mokk na. Dañoo yar bañ ne nar, mu jàngal ñu bañ ne ar, mu yeñu bañ ne jar. Waaw, te mbooloo la ko defal, ñoom ñaar rek. Dafa tudd, da ko tudd boppam, tudd Cheikh Moustapha, waaye mbooloo la ko defal. Moo tax ma ne dafa jar mbooloo mu dul jeex. Dafa créer ay projet, ay tool ak liggéeykat yoo xam ne dafa barkeel tey ànd ci développement àdduna, ci barab boo xam ne daanaka dafa dara nekk foofu, loolu ay garab ak doy waar rek. Kooku nga xam ne mooy përëgum Serigne Touba, ni mu ko waxee adudul ayman, moom lañu rend ci bëgg Serigne Touba, al adudul mazbuh fi hubbi cheikhina, sëñ bi ko wax al mazbuh fi hubbina la ko sëriñ bi wax. Kon mooy përëgum ndeyjoorum sëriñ bi, mooy jàppale sëriñ bi, lam yu xaalif ni laa fi sixaarihi wala fi kibrihi, am na fu ko sëriñ bi waxee. Waaw, kooku nga xam ne nag bu ñu koy mooy suñu modèle, maanaam bu ñu wax murit modèle bi mooy Mame Thierno bimtiyaaz, loolu ma koy wax surtout fu dul fii. Bu ñu doon seet ku génn ci madrasa al xadimiyya awil jamia al xadimiyya bimtiyaaz, Mame Thierno la ñuy wax. Ma am na ñeneen ñu ci génn ñu bëree bëri, waaye bu ñu ko tuddee rek mu doy sëkk, ndax sëñ bi lim génn lépp ay tànneef lañ, waaye bu ñu doon tudd tànneef, bu ñu tuddee ci, bu ñu tàmbalee ci Mame Thierno rek mën nañ cee yem. Moo tax mu ne an namudajul akmal, ku xam boppam la, ku jàmbaare la, ku xereñ la, ku takkoo xewal la. Dafa ba sooye woon na France, Maam Thierno sooyee na France, xam nga li ma bëgg a wax, am na jamono France am problème alimentation ki yëf, ay sàq lañ jox fi yoo xam ne moom la armée bi dina jéeg ak nit ñi. Nit ñi baree bari mooy ki nga xam ne moo yor, moo wattu secret Sëñ Tuubaa bi, moo doon aar njabootam, moo leen wudoo nag secret boo xam ne sopp leen ak bëgg leen ak ñewent leen la leen téye ba sëñ bi dem ba dellu si te dara xormbitu ci. Mbooloo mu bari génn ci daaraam ji, ñoo xam ne dañoo génn ci daara ji jub dem di juble. Ñu ngi yaroo nag ci Géej gi nga xam ne waajuram bu jigéen mooy soxna Faati. Faati kooku dama ciy naw bu baax di ndokkeel sëñ Bachirou, ndax téereem bi daf ko tuddee Cheikh Ibrahima Faati fi ayaamihi al-xaalida. May wax ne loolu da cee am jàngat bu ma ci def ci titre bi rek, ndax xam nga culture arabe day culture zakari yi, maanaam dañuy favoriser góor. Arab kenn du ko dakkantal ci yaayam. Doo dégg fi ne mukk nga dégg ñu ne Muhammad ibnu Khadija bint Khadija ibnu Amina, Muhammad ibnu Amina bint Wahb, doo ko dégg. Muhammad ibnu Abdullah rek ngay dégg. Te pourtant Khadija ko jur, Amina ko jur de. Te siira dañuy wax ne siira li muy bari bari ñaari mbir képp la ci téere yëpp d'accord, muy moom ku tedde ko sallallahu alayhi wasallam Muhammad la tudd, ñaareel ba Aminata bint Wahb mooy yaayam. Yi ci des yëpp am nay wute, Abdullah Baye jeeg Màkk gi mu juddoog fi mu bokk ak bis bu mu juddoog weer weeg lépp am nay wuute, waaye li ci ñëpp d'accord mooy Muhammad la tudd te Xadija bint Amina bint Wahb moo ko jur. Mais doo dégg ko ci dàkkantal parce que culture arabe la. Xam nga ni ngeen ko xamee sëñ Bachir, yéen jànkati arab yi, ci culture arabe pure am na lu ñuy wax tanriya. Nit ki boo ko ne yeb na fulaana ci arab day mel da nga ko xaw a saaga, maanaam bu tuddee wajuram bu jigéen ne ko doomi jiw ji, parce que ñoom pour ñoom nit ki góor lañu ko war dàkkantal, waaye kenn war ko dàkkantal jigéen. Te jigéen ñi nag am ci la ñu nag soxna yi suyee rôle bu rëy rëy ci liggéey bi. Suñu maam tedd ji di kilifa gu rëy rëy, dégg ngeen histoire bi, xam ngeen lu ci bari loo xam ne buñ ci doon taxaw fii ba suba suba duñu àggale. Kon dàkkantal ko ci te jigéenwul maam Cerno nag, ndax mag ñu baax ñëpp dañu daan dàkkal ak seen waajuru jigéen. Sëñ Maam Mor Jaara, maam Cheikh Anta, Cerno Ibra Faati, Bàcc Anta Ceebo, nangam nangam nangam, Falla O Bousso, Moustapha Aminta, mu ngoog sëñ Modou Awa Balla, sëñ Cheikh Awa Balla. Kon loolu fi lañ ko fekk muy. Kon bu sëñ bi conservé dàkkantal boobu tëppandoowul arab, xam ne ñu ne ay jullit lañ, ñu am culture arabe lañ, mais du ñuy arab, parce que arab kenn dàkkantal kenn ki sa waajuru jigéen. Kon loolu mu laaxasa bu ma def rek nag au passage. Waaw, macha Allah. Ma ne ki may wax ne daf day boroom xam-xam, di boroomu liggéey, di boroom yitte kowe lool, di boroomu jub, di ko xam boppam, ku digg doomu ci li muy def. Kon maa ngi ndokkeel kon waa ahlul wafa, ñun wafa ñi nga xam ne yéen seen liggéey bi liggéey bu rafet la, liggéey bu barkeel la. Yéen a ngi dundal loo xam ne dañuy ñaan rek chatat bu ci dugg, maanaam ak gàttañlu ak gàttañlu ak ñàkk mat bu ci dugg, lu ñuy garder ba faw di ko faw ba faw. Di ñaan Yàlla mu barkeel te aar Cheikh Ibrahima ak njabootam gépp, moom mi nga xam ne moo tëkkoog maandu ak xal adli wal qisti. Di julli nag di salmal ci ki ngën gi bindeef, ki gën ñëpp, te moo doon maxdoomi xibbi maam Faati, moo doon ki maam Cerno bëgg Sëriñ Tuubaa doon mooy maxdoomu Sëriñ Tuubaa. Xam nga Sëriñ Tuubaa mooy xadim, mooy xaadim, waaye alayhi salaatu salaam mooy al maxdum, mooy maxdoomi xibbi maam Faati, ma xibbi ibni maam Faati. Dama cee xawal dugalaale baatu wolof. Kon Cheikh Moussa dafa waxoon ne ataytu ila al mi'taa'i fi daarihi al mu'ti li yushkiya shakwa al qabd minni bil basti xamid al xisaali thabit al ja'shi ummatin xalifi nada fi xaalihi al xisbi wal qaxti. Ma barkeelu ca man ma dabb daax yi barkeelu ca ne li dil arshi li dil xalqi rabbil arshi xamdi wa malja'i salaati wa taslimi ala al xibbi dil basti. Atayna ila daari allati shaada sharxaha axul birri ibrahimu man nahjuhu alqisti huwa alaalimu alnaxriru alkarimu almuhadabu kata alaamilu albaani aljadid almarabiti muassisu mashruaati yumnin wa tanmiya bi mantiqatin kanat gitaatuha alqaxti huwa alaabidu almadbuuxu fi xubbi cheikhina namudajuna alakmal bi xulqi tawassuti muxaafidu irsi cheikhi xaami ayaalahu aw xaami ayaalihi, ñaar yëpp dama jëm, gachaahum bi xubbin xaalisin sirruhu rabti wa jamun gafirun aalimun arshadul mala tarabbu bi aydi lbahri man ummuhu faati fa ilmun wa amalun wa himmatu shimatin rashadun ibaun iffatu nafsi wa wasti hani an lana ahlal wafa azza saayukum bi ixyaai sha'nin la manaha xifduhu shatti fa yaa rabbi barik waxmi ahla mahamidi huwa cheikha Ibrahima axal adli wal qisti wa salli bi taslimin ala xayri xalqihi ajadil wara maxdumi xib ibni mam fati wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina wa mawlana wa habibina Muhammadin wa ala alihi. Ñu ngi jégalu nag ndax xaw nañoo jël yu bare bari ak gaawantu ko, ndax doon sàmm waxtu wi ak toogaay bi rek. Ñu ngi jégalu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkk ñëpp ñaan.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Mouhamadul Mamoun ci thème bu am solo bi, waxtaan bu am solo bi nga xam ne andi nga ko, te muy yaa dënn, te muy lu am solo loo xam ne yaakaar naa ne kenn ku ci nekk boo dégloo ni mu ko teqantelee, yaakaar naa ne mën nga cee jàngate lu baree bari bari, tàmbalee ko ci fi nga nekk, ci réew mi, ci mazhab yi, ci tariqa yi, ba ci biir famille mbokk yeeg yépp sax lu ne tudd na ko ci. Kon tubarkàlla ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci turu Muassasatul Wafa. Xam naa bala ñoo jox sëñ Abdou Samad ngir mu andi ay yokk ci lii nga xam ne moom la sëñ bi doon waxtaane, dañuy fàttale rek ne semaine bii di ñëw suba insha allahu taala ci aljuma bi daañu dalal docteur Mbaye Thiam, mu war a ñëw ak ñun ci an-nizaamul qabali, maanaam doxalinu buur yu njëkk ya, an-nizaamul qabali al malaki al sénégali. Ci gaawu bi al imam Assane Seck dana ñëw waxtaan ak ñun ci al i'jaazul qur'aani, waaw, mandarga yi wane ne al quraanul karim mooy téere bi nga xam ne xar baax la, waaw, nekk gu alquran nekk di xar baax. Ñuy xamal mbokk yëpp itam ne leen képp koo xamante ne bëgg ngaa topp jotaay yi, ni ma ko waxee woon sànq, Muassasatul Wafa yi sos na benn telegram boo xam ne mboolem waxtaan yi nga xam ne dafay mës a jaar 2006 ba jamono bi ñu toll muy tey jii, incha allahu ku ca inscrire muy Daarul Muxti, Al Wafa Daarul Muxti, mën nga ko am. Rajo yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi itam gàttañ lu wuñ ci waxtaan yi di ko jàllale, tàmbalee ko ci rajo Daarul Muxti bi direct la koy def, te suba incha allahu taala bu ñu jullee tisbaar dana ko jàllale waat. Zik FM moom tamit dana ko jàllale 14h 15h, Walf dana ko jàllale 19h, Jant bi 0h, i rajo 18h30, RTS Diourbel 13h30, Benno FM 17h, Sud FM 20h30, Lamp FM 23h30 wala 23h, UCAB FM dana ko jàllale 9h ci suba, rajo Bambey bi dana ko jàllale itam 22h. Su ko defee rajo bi nga xam ne moo nekk ci Kébémer itam di Daara ji FM moom tamit da koy jàllale, Carrefour FM 20h la koy jàllale moom tamit, waaw. Touba su ko defee si chaîne YouTube yi nga xamante ne moom tamit day jàllale waxtaan yi, mën nañ cee lim itam Touba Vision ni ma ko waxee woon sànq, Baye Daaru Média, Xam Sa Réew TV, Bichri, Al Khadimiya, Bawal Média, Al Wafa Daaru, Facebook bu Al Wafa bi itam da koy def direct, Touba TV itam dana koy jàllale guddi gi, waaw, incha allah moom tamit da koy teg, Lamp Fall TV itam da koy jàllale 1h15. Kon jumtukaay yi yëpp képp koo xam ne waxtaan yi raw na la, mën nga ko cee dab dabaatal. Du tey itam boo ko soxlaa boo ñëwee ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu googu ci muassasa bi, incha allah da nga ko mën a am. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci turu muassasatu Wafa yi, di wane mbégte gu rëy gu ñu am ci waxtaan wi nga doon waxtaanee, te muy loo xam ne jamono da koo laaj, jamono da koo laaj ci wàllu yu bëree bëri. Kon xam naa ni ñu def mooy dañuy jox sëñ Abdou Samad, su ko defee incha allahu taala mu andi ay taxaw seetloom ci li nga xam ne moom la sëñ bi doon waxtaanee. Su ko defee bu ñu noppee ñu jàllale laaj yi nga xam ne moo aju ci waxtaan wi incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ bi, sëñ Modou Mamoun, ñu ngi lay nuyu baax, ñu ngi lay siyaare, ñu lay ndokkeel, di lay ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko sakku ci yow, di am mbégte ci sa teewaay fii. Yow fii nga teew ci daara ji, daara ji sa daara, daara yi borom daara ci sa daara la, ndax sa waajur sëñ Falilu moo ko sos, ci njëkk génn ci daara ji ci la bokk, kon daara ji ci nga bokk. Thème bi nga tànnit wax ko fi day dafa tolloog ñor ko wax ci jamono ñu toll nii, tasaamu li muy jariñ ak ñàkk ko di li muy wàññi. Fii ne booy seetlu ci adduna bi, musulman yi sonn nañ lool, xat nañ lool. Li ko def mooy ñàkk tasaamu, ñàkk manque de tolérance.
Ma ñàkk tasaamux dafa indi tasaruf. Waaw, tasaruf comme ni ko waxee sànq, da ngay gëm dara bàggal bàyyi ki gëm mu gëm la mu gëm, bu ko defee ngeen mën a ànd. Waaye li ma gëm rek ma war a nekk, li kenn gëmut wurta nekk, kooku mooy tasaruf. Loolu ñàkk tasaamux moo koy waral. Suñu borom def na nag ñoon ñaan ak Sëñ Tuubaa, loolu Sëñ Tuubaa def na ko ci ñoom, ndax ci moom lañ ko jànge. Ni nga ko waxee léegi, ni ko tubaab bi toomaale, ni ko tubaab bi tooñe, yàq dundam gépp, ñu sànq ko ci àdduna bi, baare ko ba li mu waroon def mën koo def na ko bëggee woon, te teewul mu jéggal leen. Ci at yi passé rek dafa am benn kilifa gu ñëwoon ci Sëñ Saliou, jamono Sëñ Saliou, ne ko léegi ñi tubaab bi tooñoon ci ginnaaw ñu ngi delloo ci histoire yi pour porter leen plainte, ñu attewaat leen. Léegi Sëñ Tuubaa kon ginnaaw dañ koo tooñ, dañoo bëgg ñu porte plainte français yi. Sëñ Saliou ne ko moom loolu suñu ma ko, ndax ki ñu tooñ mu leen jéggal. Ginnaaw Sëñ Tuubaa leen tooñoon ma béggal na ñu suñoo dëkk ay plainte ak nangam nangam. Waaw, kon maanaam tasaamux daal mooy te tataruf am. Murid boo gisee fu ñu nekk yaatu fet, looloo ko waral. Waaw, boo demee nekk Amérique def nañu seen ibaada, def seen i jàng, def seen daara, def seen màggal, te kenn xatul leen. Waaw, fekkoon na dañu am tasaruf, am taasub am seen biir, kon du leen ko may. Kon li gën ci nit te suñu tubaab def ko ñoon mooy mu am tolérance. Li nga nekk nga gëm ko, jàpp ko sa fukki loxo, li keneen nekk nga bàyyi ko la mu nekk. Loolu mooy li lépp solo. Li nga wax sànq itam ci Sëñ Tuubaa ci tasaambo bi mu am mooy dañu wax ne benn bis daa am ko toog ci wetam, defe naa Sëñ Balla Fall Jang la, yaakaar naa ne Sëñ Tuubaa yor benn kaas, ne ko kaas boo këppoon suuf rek fu nguuru tubaab nekk dana daanu. Sëñ Balla ne ko te nga ko def Mbàkke wala nga jox ma def ko. Sëñ Tuubaa ne ko ëpp naa def. Ne ko korey sa mbaam ci àll da nga yoon sëf sëf. Jamono ñëw ci kanam joo xam ne dañu aajoo xam ñoom ñoo ko indil. Loolu lépp tasaambo la bokk. Wax nañ ne bind na tam sëpp daaji yëkkati ni xalima gi am weñ tong ci xalima gi di naan daaji mu téye ko nu nga tubbin bëgg ko dàq tabb bu naan. Waaw, loolu tasaamo ci la bokk. Boo gisee mu ñaan itam yërëmal bind fépp yar xam jëmi la war a. Waaw, loolu fu la ñu mën a yem, loolu kenn mësu ko def ci àdduna. Sëñ Tuubaa dafa xam ni ñaan, dafa xam boroom, daa xam fi mu koy jaar. Waaw, bi ñaan ci am ak ñàkk it ngeen ko defee. Waaye seen juudaa makaanal boo xoolee njëkk a wax da wax ne ma wat seen xina makal faqri, nag ma def ma tabe te bañ maa def ku nay. Doon ne borom nag ma def ma am te bañ doon ku ñàkk. Si borom nag ki ko jox ma am, ki di ñaan ki amagul dara di ñaan tabe ko jox ma am. Kon Sëñ Tuubaa daa xam fi mu jaare borom. Kon tasaamu daal mooy li gën ci nit, Sëñ Tuubaa def ko ci ñoom. Ñàkk koo def mooy tasarruf. Musulman yi sonn nañ fu ne, ña ngi fa xet fu ne ña ngi la fay dàq. Dégg nga Macron wax bëkk dama ne musulman yi nekk France ñoo yàq seen bopp ndax dañoo reconnaître nguuru France ci boppam. Loolu tasarruf koy indi. Kon sëñ bi li nga wax léegi ci tasaamu la am solo. Li wax ci réseaux sociaux yi dafay lu am solo, ndax toog ci barab aar siré saaga sëriñ jàmbur, saaga bàyyi jàmbur, te may wax ne nit ki lim gëm moo ko ne léppam.
autorité ña fa nekk ak nangu diine ke des moo la may loolee. Kon lii ñu sëñ Tuubaa def ci ñoom dañ fexe ba garder ko. Kon sëñ Modou Mamoun, waxtaan am na solo lool, ñu ngi lay sant di la ñaanal. Damay wax ne léeg-léeg sax da ngay xaw a jaaxle, waaye nag boo demee ba am ñenn ñu si rek sa xel gën a dal. Waaw, yoon nag ci daal suñu ci nga bokk. Yàlla na Yàlla yàggal la te Yàlla guddal sa fan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci weeru koor wu tedd wu sell wi, di leen ziar. Sëñ Modou Mamoun, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jërëjëfal ci turu mu assasatul Wafa bi xuquqil iman, di ñaan Yàlla mu guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyi la ak sam xel. Tomb bi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe, déglu nañ ko, bàyyi nañ ko xel bu baax, dégg nañ ci lu bari itam. Wolof day wax ne seedes mbay dàgg, waaye dégg nañ ci lu bari ci ni tasaamux am ngum am solo ak indigoo ci indi ay misaal yu bari jaare ko ci sunu mag ñu baax ñi, Cheikhul Xadim borom Daarul Muxti. Ndaw ñi doon la ñaan loolu di tasaamux, loo leen di labiré ñu ni ngir jikko jooju muy tasaamux ñu gën koo mën a wéyal bu baax, ndax fii nu toll dënn yu bari xat na, xol yu bari itam xat na. Ñu doon sàkku rek loo leen di labiré ngir tasaamux boobu ñoom tam ñu mën cee mën a man ko jikkowoo.
Waaw, loolu de xam naa. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Cheikh Abdou Samad ci kàddu yu tedd yi, macha allah. Dafa baax rek, waaye moom bu fi nekkee waruñoo wax dara sax, dañ ko war a bàyyi lépp rek mu wax ko, macha allah, ndax mate na ko sëkk. Cheikh Abdoul Bachir dama ko jëlale, moom bu fi teewee moom ñëpp dañoo war a noppi jox ko kàddu gi rek, waaye ak baaxam gis nga ko tax na ba nangu la wax sax. Kon ñu leen di sant bu baax a baax, di sant sëriñ bi ci commentaire yi. Loolu de xanaa ci gàttal rek, gannaaw yëf yaa ngi jege, li koy gën a saxal mooy xam naa bu ñu fexe ba gën a xam diine ji rek, gën a xam diine ji rek, ndax mag ñu ko suuxatoon saxar ko dañoo xam seen diine, xam ne islam dafa am dépassement ci yu baree baree bare. Am na yu bari yoo xam ne def ko ñàkk xam rek la, ndax sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee Taïf, ñu boole ko ñu waye dee, ñu koy sànni xeer ak yuuxoo ko def ba gaañ ko, dama ne allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Yàlla na nga gëral sa na nga jéggal sama nit ñi, dañoo xamul rek. Waaw, Sëriñ Tuubaa wax ko ne law alima naasu ma huna, law alima ma huna la badaru ila talabihi walakin lama jahiluhu talabu ghayrahu. Nit ñi tey bu ñu xamoon li fi nekk, kon ñàkk xam rek la. Damay xam ni banku gi ak tëju gi ak xatal dënn gi ñàkk xam rek la, ndax xéewalu Yàlla yi du jeex, mayu Yàlla gi du jeex. Loolu boo ko xamee dañ koy yaatu. Ndax dañuy wax ne asamaan si kenn du ne xool may ma xool asamaan, ñëpp ci xool ba jeex rek. Te Yàlla li mu yor du jeex. Koo xam ne li mu yor du jeex nag lu te xuloo ak werante la Sëñ Abdou Lahad Mbacké mbaax moo xam ne ñaar da koy waral: xëccoo daraja mbaa xëccoo njëriñ. Daraja moom loo ci am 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 du yàgg, ab diggante bu gàtt la nga ñàkk ko. Alal njëriñ loo ko am lu mu bari bari bala yàgg tuuti nga ñàkk ko. Donc lu yàgg amul njëriñ la, boo toogee tuuti da nga ko ñàkk. Kon dara jëru ci xëccoo, dara jëru ci xuloo, jëru ci werante. Kon dara mën naa ko tënk ci ne li waral mu ñàkk am daal ñàkk xam rek la, waaye mag ñi xamoon moom yaa woon nañ dënn. Waaw.
Mbàkke, dañoo amoon ab taalif bu gàtt bu ñu defoon bu mel ni ci loolu lay wax. Nga waxoon ni déglul ma wax la, yow miy bëgg jàmm akuk juboo, saaway wi nanga ko sàmm. Képp ku bëgg Yàlla may la jàmm, da ngay jubóog nit ñi, am ak ñoom jàmm. Ahmadu Mbow, tuubal te jóg yeddooti, soo tilimee xam nga ni war ngaa fóoti, te jéem a daw lépp lu Yàlla aaye ci jëf ko mbaa nga wax ko mboolem gaay. Tey balu say dëkkaale ak waa réew mi, di leen fexe lu baax fi ku léew mi, te lépp lool suñ la ko fayee mu neex la, leble ko ngir àddina mi luy jeex la. Loo fexe tey ëllëg ca ngay fanaani, su dee lu baax nga daldi wéy jinaan, bu dee safaan nga daldi wéy niiraan. Wa minhuma azana Rahman. Te dellu jéggulu sa borom ngir Yàlla, sunu borom dina la baal ngir Yàlla. Sa xel mi nay xalam di seet lu yell, wettili ko Yàlla tey jëf lu sell. Te soo bëggee jàmm ci say dëkkaale, waa ji defal ñépp ni say diggaale, yamale leen ci lépp looy santaane, bul xàjj kenn kon nga def seytaane. Bégal sa waa kër gi, teral say bokk, te lii la Yàlla jox na ngeen koy bokk.
Muñal njaboot gépp di leen labiré, dimbali leen ngir Yàlla mii ka biire. Del digle tey déglu te bañ di gaaral, tey bañ a léebu kenn mbaa ngay naaral. Nattable ak nettali bum la sànk, watul ma kuy rambaaje mbaate mpànk. Watul ma dégg naa, watul ma neeñu, te ku la seen di làqu bul ko feeñu. Te soo doxee ba gis ku lay jëwaale, dee ko sagal tey dab ka lay dawaale. Yéeneente jëf yiw te boole xol yi, amuk juboo boole xalaati xel yi. Bul wor te bul waru te bul werante, bul xàddi bul xoddiku bul weerante. Ma wax la yow miy bëgg a jubóog say bokk, juróoma ngi yoo xam ni bul cay bokk. Wax lus mënee fëlëg di gàntu lus man, wax lus mënee fëlëg di gàntu lus man, sañ nga ko ak dalaaya bok su doon ma. Te loo xamul maandu ca maa nga laaj ko, te gaaw ci def lu baax, lu bon nga waaj ko. Kii nag day laaj ban dénkaan ngay dénk nit ki ngir mu maslaa koo xam ne jikkoom neexu ko. Ban dénkaan ngay dénk ngir nit ki mën a maslaa koo xam ne jikkoom da koo neexut? Waaw, koo xam ne jikkoom da koo soof, noo muy mën a maslaa ak moom?
Kooku de xanaa moom day fexe moom ba moom jikkoom baax rek. Ndax dañuy wax ne ki yarade ko. Mu nga waaw. Sàmm, waaw, mu nga sàmm rek ngay def. Jéggale jëllale, te it xam ne nit ki bañ koy yar dañuy wax ne ba ka yarut tax ñu def ko. Moom fu mu mën a nekk na yaru rek. Cheikh Mouhamadou Fadal moo joxe ci exemple boo xam ne mooy itam ñu ngi ko sëkkaloon, du ma leen tudd, waaye histoire baag ak tontu la rek ci loolu. Dafa am, xam nga jamono dafa doyoon waar. Am ñu koy bind lettre di ko sànni ci kër gi, di ko wax yu doy waar. Am ay jamono dañu ko daan def lettre anonyme, nga xam ne duñu def seen tur, dañuy bind rek lettre diw diw nangam nangam nangam. Loolu duma ko wax, xam naa ñi ko doon bind, xam naa ñenn ci ñi ko doon bind, waaye duma leen tudd. Am ci jamono yoo xam ne xam naa dañu ko def tontuwu leen, ñu def seen tur, man diw ak diw ak diw ñoo la wax nangam ak nangam ak nangam. Mu woo leen ne leen waaw, gis naa li ngeen bind de, ba amu fitt ci def seen tur, yàgg ngeen ko bind ma xam ko, waaye bi yoon nag def ngeen seen tur, waaye dama bëgg xam ne Serigne Touba mi fi indi xéewal yi ba ngeen bew ba ñeme ma ko bind, moo ma yar ba ma mën ko muñ. Waaw, Serigne Touba seen ngeen bal ma ci seen maam ju baax sax nga pour nga xam ñooñu sëriñ bi seen maam ju baax yi fi indi xéewal yi ko waxee ba ngeen bew ba ñeme ma ko bind, moo ma yar ba mën koo muñ. Kon nag ki la jikkoom neexut da ngay mel na nga war a mel yow rek, waaye lépp ngi ci biir Mbàkke. Waaw, kon dañuy fexe ba mel ni ñu war a mel rek. Xamidul xisaali rek gis nañ bi waxoon ci maam Thierno rek, boo amee jikko ju rafet li Anas Ibnu Malik waxoon rek, mu ne sallallahu alayhi wasallam nekk na moom 10 at Madina di ko liggéeyal këram, musuma def dara mu ne ma lu tax nga def ko, musuma bañ a def dara mu ne ma lu tax defoo ko. Sallallahu alayhi wasallam 10 at sa booy bu nekk sa kër, nga xam ne classe Sëñ Modou Mahfouz bu café gi xawee sedd sax mu gëdd la, mbaa bu sagare mu gàdd la, waaye ñu ne 10 at musuma wax ne nangam defoo ko, musuma wax ne du tax defoo ko. Kon noonu la ñuy roy ca moom rek. Yow nekk la ci li nga war a nekk rek, mel ni ci war a mel rek, te xam ne moom dañ ko yarul rek, te waaw, te xam ne dafa xamul itam rek. Waaw.
Jërëjëf Mbacke, ñu lay sant bu baax, di sant Serigne Bassirou moom Cheikh Abdoul Khoudous, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waxtaan wi ni mu ko waxee rek, képp ku mu raw na nga teewlu rajo yi Daarul Muxti FM da koy jàllale en direct, rajo bi Daara ji FM, Leer gi FM itam bokk na ci rajo yi nga xam ne dina ko jàllale, Daara ji FM Kébémer dina ko jàllale, ak rajo yi nga xamante ni ñoo nekk diggante Touba, lu mel ni Jant bi FM, Zik FM, i rajo wala Fajri. Fekkee ci wàllu télévision yi, Touba TV ak Lamfal TV danañ ko jàllale. Su wàllee ci wàllu site internet yi itam, Baye Daaru Média ak Al Wafa Daaru ak Touba Vision yëpp, boo ci dugg rek di nga fa fekk waxtaan wi insha allahu taala yi nga xam ne Al Wafa mi ngi koy def. Sëñ bi ñi ngi lay sant bu baax Mbàkke, di la ñaanal sunu borom guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyi la ak sam xel. La sa wajur wa sofoon sos lam sosoon sof nga ko bu baax, ndax ataytu ilal mi'ta fi daaril mu'ti baytam ya li nga ci yokk, defe naa ne ñabaas yu yàqut sir bi dara, macha allah. Kon dañuy ñaan sunu borom rek mu defal ñu taalibe bu ñu nangoo nangoo nangu. Di sant bu baax ci nangul gi ñu nangul jataay bi ak may gi ñu ko may. Ñu ngi ci sant bu baax, di sant mboolem ñi nga xamante ni itam ñu ngi bàyyi xel jataay bi ak fu ñu mën a nekk ci àddina si, ñu ngi leen di ziare lu bare bari ci jataay bi. Di wax ne rek suba insha allahu taala ñoo ngi war a seq jataay bi. Waaw, docteur Mbaye Thiam insha allahu taala bu subaa mooy ki nga xam ne moo war a Ñëw fii ñu séq ak moom jataay bi insha allahu taala. Samedi Serigne Assane Seck moom itam moom la ñu war a séqal jataay bi. Bu ko defee nag ñu soog a dugg ci ay bisub ñetteel bi. Ko defee dibéer insha allahu taala Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir mu nettali ñu ay nettali ci gaa yu baax yi. Altine sëñ Ibrahima Jaxat Cubb, professeur Ibrahima Cubb moom la ñuy àndal jataay bi altine insha allahu taala, moom itam mu indil ñu li nga xamante ni moom la ñu war a mën a séq ak moom ci jataay bi. Di sant rajo yi ni ñu ko waxee léegi, Daarul Muxti FM da koy jàllale en direct, Daara ji FM fële ci Kébémer dafay jàllale jataay bi moom itam, Wal Fajiri ak Touba TV ak Zik FM ak i rajo, mboolem rajo yi nekk diggante Touba ak Daarul Muxti yëpp danañ jàll. Képp ku soxla waxtaan wi itam boo jokk Al Mouridiya tey jii ñëwoon nañ fi jël ànd ak ñun ci jataay bi, ñu ngi leen jaajëfal bu baax. Képp koo xam ni soxla nga ko itam boo jokkoo ak ñii di Alwafa incha allahu taala daañu la ko mën a jàppandal ci ay son ak ay image, loo ci soxla bu soobee incha allahu taala dina mën a jàppandi. Kon waxtaan wi képp ku ko bëgg a teewlu rek, jumtukaay yépp jàpp na ngeen ñu mën koo teewlu, moo xam ci rajo yi la, moo xam ci télé yi la, moo xam ci YouTube bi la, fu mu ci manti doon boo ci duggee. Ba ci am na sax groupe WhatsApp boo xamante ni képp ku bëgg a jot waxtaan wi mën nga cee jaar jot ko. Kon mel na ni waxtaan wi yaatal nañ ko ba ñëpp mën cee jëriñu bu baax a baax, ci képp koo xam ni bëgg na cee jëriñu. Waaye xaysun afaada, waaye manistafaada waamew ngëneel moom, waaye ngir ñu bëgg a jëriñu, képp ku bëgg a jëriñu insha allahu taala ci waxtaan wi yii ma wax yëpp foo fi toppee di nga ko mën a dégg te di nga ko mën a toppaat. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatu.